Xool ji nga kon Zakariya ngoog ànd ak màggat gi mu nekk màggat, soxna si màggat, ñoom ñaar ñoom ñu ànd màggat, nekk jërmeel. Teewut moom mi ngi tàllal Yàlla ay loxoom guddeeg bëccëg di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy maye, ne Yàlla yii yëpp bi amee sabab yi nga xam ne ay sabab la yoo xam ne yi ci gisin doomu aadama jàpp ne lii ku mu ak nekk ci yow dutu am doom, lu lépp te tiixut man maa ngi yaakaar sa yërmande sa nga. Ndax li ko war damaa ragal na ñoo xam ne dañ ma mingu samay mbir sama gannaaw, te sama soxna si nga xam ne dafa nekk jaasir, dafa nekk jaasir koo xam ne du am doom. Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma may goo xam ne ci yow lay tukkee, koo xam ne dana méngoo samay mbir, dama doon njabootu Yaaqooba, te boo ma ko mayee yow Yàlla, Yàlla na ko def muy koo xam ne kii ku ñu gërëm la. Sama borom ne ko yaa Zakariya, bu dee ci Warsh yaa Zakariya u la ñu jàng, yow Zakariya, inna naka nun Yàlla nubashiruka ñu ngi lay bégal bi gulaamin ci gone, ci doom boo xam ne ismuhu turam Yaxya, Yaxya lay tudd. Yaxya xam nga bu ñu ko tekkee ci mooy dana dund, tafaul la. Lam najud lahu defaluñ ko min xablu njëkk tur wii samiyen turandoo amut, maanaam Yaxya moo ko njëkk a tudd. Lam najud lahu min xablu samiyan, dippeewuñ ko fenn, waaye moom moo ko njëkk a tudd Yaxya. Ah, moom moo ñaan ñaan gu baygal Yàlla subhanahu wa taala ne ko naa la bégal doom. Mu ne qaala, mu wax moom Yaxya Zakariya, rabbi yow sama borom, anna yakun li gulaamu, naka laa naay amee doom, wa kaan te nekk na imraati sama soxante aaxiran di jërmeel di jaasir, wa qad balaxtu te àgg naa mel kibir ci may itiyan ci dayob màggat, maanaam àgg naa ci foo xam ne fii màggat naa lool ba nga xam ne léegi jàpp naa ne dutuma am doom, loolu ne la amee. Ah, sama borom ne qaala, sama borom ne ko kadalika, nunu nag nunu lay amee nag, ni ma ko waxee nunu lay amee, kadalika qaala rabbuka, sa borom nunu la ko waxee te nunu lay amee. Wa huwa may la lul doom loolu ngay ki hayyinu lu doyadu la fa Yàlla, lu yomb la, lu simple la fa Yàlla. Ah, su fekkee da ngaa bëgg a xam ne loolu sama wa qad xalaqtuka, man Yàlla maa la bindoon min xablu ca bu njëkk, walam takku nekku woon shay'an dara, man Yàlla maa la bindoon te nekku woon dara, kon kay bu ma la daan la may doom. Ah, sama borom kawteefu Yàlla subhanahu wa taala fu feeñ na fi, kawteef goo xam ne gii day wax ne moom kàttanam amul limite te lu ko neex def ko. Qaala, mu wax moom Zakaria, rabbi yow sama borom, ijaal lii defal ma aaya, mandarga muy wane ma am doom, nanga ma defal mandarga moo xam ne danga ma may bu loola day tettal ne may nga ma doom, danga ma may doom. Xaala mu nag aayatuka sa mandarga mi nga xam ne dama la koy def, an laa tukallima naasa salaasa layaalin sawiyan, nga am ñetti guddi yoo xam ne doo mën a wax ak nit ñi, ñetti guddi yu toftal yoo xam ne doo mën a wax. Waaw. Mu fa xaraja, mu génn meneen xaw alaa xaw bi ci nitam ña, mu génn moom Zakaria jàkkaaru ca nitam ña, minal mihrab bi ca mihrab ba mooy ca jàkka ja. Fa awxa ilayhim, mu junj leen, mun ta wax di leen junj naan leen sabbixu, na ngeen sàbbaal bukratan ci suba wa ashiyan ak ci ngoon. Di leen junj na ngeen sàbbaal, na ngeen sàbbaal Yàlla ci suba ak ci ngoon. Kon loolu màndarga ma moo xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko moom Yaxya Zakaria. Bi ko Yàlla defee màndarga mu nag, leer na ne moom la ko Yàlla waxoon dina am, te mooy may doom gu gën. Kon màndarga ma am na, léegi may ga am na, ndax Yàlla moo ko dig te digg bi Yàlla dëgg la. Doom ja mooy kan? Mooy Yaxya. Yaxya muumu nag moom la ñuy ay.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Naam, Yàlla may na ko doom joo xam ne ji mi ngi tudd Yaxya. Yaxya muumu nag sama borom subhanahu wa taala ba mu ko mayee ñaan nga mu ko ñaan tam may na ko ne ko waj'alhu rabbi radiya, Yàlla nga def sama Yaxya mu mooy koo xam ne ki ku ñu gërëm. Yaxya kon Yàlla may na ko doom, may na ko doom ju ñu gërëm it teg ci. Yàlla yi nett na xisa Yaxya di wax ci Yaxya, Yàlla na yaa Yaxya, yow Yaxya, xudil kitaaba, na nga jël téere bi, te mooy ndonale gi nga xam ne da nga koy donn ca yonent sa maam yi nga xam ne moom maam yonent yi, na nga ko jël bi quwwatin, ànd ak dogu kattan, na nga ko jël téye bu baax a baax a baax. Waaw, maanaam ndono la nga xam ne da koo ñaan pour mu may ko ko, Yàlla may na ko doom ba pare may ko noonu la mu bëggoon, Yàlla may defal ko ko, mooy téye ci téere ba, maanaam téye ci li nga xam ne mooy nubuwa ak woote nga xam ne maamam ya ci la doon jàpp, mooy li ñu tuddoon léegi ci gannaaw. Wa xanaanan, muy ko am yërmande, mi la dunaa jóge ci ñun Yàlla. Wa zakata, nekk ko sell moom Yaxya. Wa kaan, nekk na taqiyan, di ko ragal Yàlla moom Yaxya. Doom ju baax juju lii firndeel ne doom jëm doon ñaan Yàlla may na ko, mooy lii ñuy bëgg a wax. Moom Yaxya mooy wax lii: rabbi, yow sama borom, wa barran, nga nekk ku baax, mu nekk ku baax bi waalidayhi, ci ñaari waajuram, mu nekk ku baax a baax a baax moom Yaxya moomu bi waalidayhi, ci ñaari waajuram. Walam yakun, nekkun jabbaar, di mbër mbërlu, asiyan, di ku mën a ku moy ay waajuram. Moom dafa nekkoon koo xam ne ki ku doom ju baax la joo xam ne doon baax ci ay waajuram. Wa barran bi walidayhi walam yakun, nekkun jabbaaran, di ku mbëru, asiyan, di ku mën a ku moy ay waajuram. Mu ñaan nag moom ne wasalaamun, jàmm, alayhi, Yàlla nekk ca doom juju nga xam mooy Yaxya, yawma wulida, bis ba mu juddoo, wa yawma yamuutu, ak bis ba muy faatu, wa yawma yubaasu xayya, ak bis ba nga xam ne bii danañ ko dekkal muy dund. Kon Zakariya ngoog ñaan na doom, doom joo xam ne bi mu koy ñaan dafa wax Yàlla subhanahu wa taala mu may ko doom joo xam ne nii lay mel, ju baax, doom ju baax. Kon fii dañ fiy jiggi diggin woo xam ne wii gën nitu ku baax ku ne koo gis bokk na ca la muy ñaan Yàlla may ko doom ju baax, ndax doom ju baax dafa bokk ci li nga xam ne des koy ñaan. Yonent yi dañ ko doon ñaan, amul benn yonent boo xam ne bii gën doon na ñaan ay doom ju baax. Waaye itam ba ko Yàlla mayee doom, def na sabab yu yoo xam ne yi ngeen yey tax doom ji tege ca ak mbaax. Moo tax yonent yi ñoom seeni mbir dafa yéeme, nekkul àddina dong. Kenn ku ci ne la la yitteeloon ci sa doom mooy mu tege ci ak njub. Yaaqooba ngi nii ngeen keroog ba nga xam ne bi ngeen nekk na ak njabootam ba di fi jóg, dafa leen dem benn testament, benn wasiya, woo leen, testé leen, seet leen ba xam ci ñëw ci luñ jàpp. Bam ban ko waxee ne ko ñi ngi jàpp ci la nga jàppoon yaag say maam yonent yi, booba la xam soog a dal. Wa iz xadara yaquba al mawt iz qaala li bani ma taabuduuna min baadi. Xam xoolal jékki ba nekk xam ne léegi déegi ñëw, li ko yitteel du lu ñu lekk, du lu ñuy naan, du lu nang, addina yitteelu ko. Ma taabuduuna min baadi, ana lan ngeen jaamu sama gannaaw? Parce que déviation lay la doon ragal ci doomam, nekkul ne lu ñuy lekk ak lu ñuy naan moo wute suñ jamono. Ñun suñuy njaboot ñu ci bëri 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 lekk ak naan rek lañ leen yafal rek. Mais yonent ak ku ba nit ñu baax ñoom li leen yitteel mooy seeni doom ñu am ngëm Yàlla, am jaamu Yàlla, loolu mooy yitteel. Waaye nekkul ndax lekk ak naan ku fi nekk da nga ko def, ku fi nekk da nga ko def. Moo tax boo xoolee yonent yëpp alayhi salaatu salaam, seeni njaboot lan doon tii ci ñoom mooy jàddu yoon, waaye nekkul lu ñuy lekk lu ñuy naan. Ibrahima keroog ba nga xam ne bi ngeen dëkk na Màkka, rabbi inni askantu min dhurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salat faj'al afidatan mina tahwi ilayhim. Ba muy ñaan boo ko ci ñaan warzuqni wajnubni wa bani an na'budal asnaam, nga moytuloo man ak sama njaboot ñuy jaamuy xiram. Nga gis na kon moom tam Ay doomam lam leen ñaanal du lu ñu fiy lekk lu ñuy naan, waaye nag moom daal ak njub ak tawhiid la lay ñaanal. Kon ji nga Zakaria moom itam li mu ñaanal doo doom do li doom maanaam wa barran bi waalidatihi wala mu jaba shaqiya, nekkul koo xam ne ki dafa mbër mbër lu texee di. Foofu itam nga gis fi kon ne doom ci boppam léeg-léeg mu nekk jàmbaar, nekk fitna ci waajuram. Léegi-léeg sax nit ki àggoon foo xam ne fii doom ji bu sañoon day Yàlla du ko ko may ndax la na mel. Wala fi daañuy wax naan léeg-léeg nit ko xam ne kii dafa mel benn façon melokaan bi, dañaa kii jur suul sax moo ko tane. Te fi ñu toll, jamono bi ñuy toll, boo seetloo am na nit ñoo xam ni seeni waajur suuloon leen sax moo leen tane, moo leen man ban juddoo bu ñu xaw nii la ñu mel, ñu suul leen sax moo tane. Xam ngeen ne sooyee kenn ana kenn ci yéen moo mébét maanaam jur doom mu jëkk a màgg di taxaw ci mbedd mi def tànk neen di wër di yalwaan di mel melokaan yoo xam ne waxuma yalwaan taalibe yi de, waxuma yalwaan taalibe yi de, waxuma taalibe di taxaw di mel ni dof. Kan moo bëgg loolu? Kenn bëggu ko. Waaw, kenn bëggul lu mel noonu. Loolu suul ko sax mu dem bala nga bala ma màgg moo ko tane. Maanaam nit ñu baax ak ñoom doon ñaan seen doom nekk ñoo xam ne doom ju jublu ju baax lay doon ëllëg si biir, waaye nekkul loo xam ne lekk ak naan dong comme ni suñ jamono dañu ko nga xam ne da ngay gis koo xam ne day ñax doomam naan ko man xiifoo maroo raflewoo, waaye yaroo ko. Yooyu yëpp de am na, lekk na naan na raflewul, waaye nag daanaka fi ñu toll moo bàyyi ma yem, da nga ko yafal rek, kooku ya nga yafal moo yar bokkuñu. Loolu nag yonent yi alayhi salaam ak mboolem ñu baax ñoom dañ daa moytu la seen doom lu mel noonu. Kon mu pare ci loolu nag duggaat ci benn xista boo xam ne moom tam moo gën a yéeme, ndax lële ndeyang fi bàyyang fi, ndeyang fi bàyyang fi. Dëgg dëgg Zakaria jabar jàng fi noonu, donte dafa jaasir, islaax ko yéwénal ko ba mu amaat doom moo gën a yomb fekk koo xam ne kii góor nekku fa doom juddu ca. Yàlla di wane lool moo tax ba mu nettalee xista baygal mu toftal te benn xista boo xam ne day gën a yéeme, aghrabu min tilkal xista lati mararna biha, moo gën a yéeme ci xista bi passé, mooy koo xam ne da nga judd te amut li nga xam ne mooy waajuru góor. Mooy kan? Kooku mooy sayyidatuna Mariama mi nga xam ne moo leen tuddee saar bi, nga xam ne moom lañu bëgg a jàng incha allah.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها فتمثل لها بشرا.
Dugal ma ko fi.
قالت إني أعوذ بالرحمن.
Parle na, dugal foofu, dugal ko fii, bale ma de.
زكيا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني
Naam, mu ñëw ci benn xista, mooy sayyidatuna Maryama. Mu ne waskur, na nga tudd yow yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, fil kitaabi, ci téere bii di Alquran, Maryama, sang ba mooy Maryama al Azra mi nga xam ne bii amutoon, maanaam jànq la woon. Idin tabasat, jamono ba mu soree, dem ba sori nit ña, nitam ña, min ahliha, ci ay bokkam, mu beru makaanan, place sharqiyan bu sori, dem beru ay mbokkam. Fa taxadat, mu jàpp, min doonihim, wala si ñoom, xijaaban, kiiraay bu dox seen diggante, maanaam mu sori leen daal. Sama borom fa arsal naa daal, ma yebal, ilayha, ci ruuxanaa, suñu ruux, te mooy Jibril. Fa tamathala laha, mu mel melakaan melo ca moom, basharan, benn doomu aadama, sawiyan, bu yemoo, ñëw mel ni jeune xale bu góor, ñëw mela te malaaka la mooy Jibril, mel ni nit ca Mariama, jàkkaarloog moom. Xaalat Mariama ne ko: inni man day audu bi rahmani minka, maa ngi muslu Yàlla mi yërëmaane ci yow, maa ngi muslu Yàlla ci yow. In kunta taqiyan, dem nekk nga ko ragal Yàlla. Gis nga, man day maa ngi muslu Yàlla. Xam nga ab jànq jëkkër bi yàgg rek, ab xale bu góor ñëw ci kanam, présenté wu ne ko ci kanamam, lam ko njëkk a wax: inni a'udhu bi rahmani minka, maa ngi muslu Yàlla ci yow, in kunta taqiyan, dem nekk nga dee ragal Yàlla. Qaala, malaaka mi ne ko: innama ana rasulu rabbiki, xamal ne man mii sa ndawal borom la, sa yonent borom la, moo ma yebal. Pour lan? Li ahaba laki gulaman zakiya, pour ma may la xale buy set, bu baax, bu sell. Loolu moo tax a jóg. Qaalat Mariama ne ko: anna lii, anna yakun lii gulaamun, naka laay amee doom, walam yamsasni, te duma laal, basharun, góor, walam aku baxiyan. Bashar mooy mbindeef, naam, mais góor la ci jublu. Waaw, maanaam man góor duma laal te duma caaxaan, walam aku, duma nekk baxiyan, di caaxaan. Lu ne nan lay amee? Maanaam du ma fo, te itam man du ma am jëkkër, awma jëkkër. Qaala, malaaka Jibril ne ko: kadalika, kadaliki, kadaliki qaala rabbuki, nuunu la ko sa borom waxee, nii ma la ko waxee daal, nuunu la sa borom waxee, te nuunu lay amee itam nag. Qaala kadaliki qaala rabbuki, nii la sa borom waxee te nii lay amee. Wa huwa tamu alayya, ci man, hayyinun, sa borom lu jàppande la, lu yomb la, maanaam jafewut. Dañ koy def wali na Yàlla pour ñu def ko aayatan, mu nekk kaawteef, li naas, ñeel nit ñi, mu nekk kéemtaan, nekk kéemtaan ñeel nit ñi. Ndax am doom joo xam ne ji amul borom kër, lu mu kii kawteef la. Waaye nag wa rahmatan, mu nekk yërmande, min naa, bu tukkee ci nun Yàlla. Wakaane nekk nag loolu amran di mbir maqdiyan bu nu àttee ba eggal, te loolu moom am na ba eggal. Nii la ko sa borom waxee, nii lay amee. Yàlla nag da koo def pour lu yomb, mu ne lu yomb Yàlla, te Yàlla da koo def mu nekk kawtéef, mu nekk kéemtaan, nekk yërmande. Te it nii nu ko waxee nag, noonu la ko Yàlla dogale ba eggal, noonu lay amee, day am. Kon nag beneen xisa agrab min tilka, maanaam xisa bi moo gën a yéema bale passé, ndax kii kat ab jànq la boo xam ne amul benn borom kër, te doom dana ci juddoo. Muy mbir moo xam ne mii nag mus sa am, waaye li Yàlla subhanahu wa taala bëgg a namm mooy kawtéefam, kéemtaanam. Moo tax bi nga xam ne nasaraan yi dañuy yéemu ci loolu ba nga xam ne ni dañuy wutal Yàlla ne moom mooy doom, ngir la Isa amul doom, ndax nit ñi doon seetlu ko ñetti groupe. Yahudi yi dañ ne Mariama, Isa doomi njaalo la. Yahudi yi loolu la ñuy wax moom, yahudi. Nasaraan yi ne doomi Yàlla la. Jullit ñi ñoo taxaw ci digg bi, ñoom ñoo ko kéemtaanu Yàlla la, ñoom ñoo nekk ci dëgg nag. Ñële ne njaalo la, waxuñu dëgg. Moom nga jàng ci kanam, faxtalafal ahzaabu min baynihim, nit ñi kuréel yi wuute ci, dana ci ñëw ci kanam.
Ci mbiram Isa. Waaye li ci Yàlla wax mooy dëgg, mooy Isa aayatan linnaasi, dafa nekk kawtif ñeexal nit ñi. Kon Mariama ngoog, muy koo xam ne ku sell la, koo xam ne kii du caaxaan. Lii wane na ku sell du caaxaan. Bi góor ñëwee taxa ci kanam, baat bi mu ko njëkk a wax day tete na ku set la. Inni audu birrahmani minka in kunta taqiya, man maa ngi muslu Yàlla ci yow su fekkee ne ragal nga Yàlla. Loolu day tete ne kon ku set la. Waaye nag tiiwut Yàlla moom bu nemee mbir day am. Moo tax ma ne ko nun nag sa borom waxee noonu lay amee, noonu lay amee nag. Ñu seet ci kanam nag fa ñuy mujj ak Isa ak Mariama fan la jaar.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Naam. Fa xamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Léegi nag gis nga xis alquran ni muy tëggee xissa. Am na doom léegi, maanaam di ëmb na, ba mu ko ëmb na ko, ba mu ëmbee nag mu daal di beru place bu sori. Fa xamalathu, mu daal di ëmb, fantabadat, mu sori, mu makaanan bii ci mu dem ak moom makaanan xasiyan, barab bu sori sori nit ña. Fa ajaaha, dikkal ko almaxaadu matwa. Fa ajaaha almaxaadu, mat wa dikkal ko mat, ila jisi naxlati, ci ëkkuk tàndarma, ci pegg ëkkuk tàndarma foofu la matoo. Bi mu matu xaal mu ne yaa laytanii, ay aka neexoon tey mittuma dee xabla haada, njëkk lii, ndax mbir la moo xam ne mi kat fii bu mu amee doom. Yaa laytanii mittu xabla haada, ay aka neexoon tey ma dee rek njëkk lii li xew ci man. Boo kuntuma nekk nasiyan, di ko fàtte, man siyan, di ko fàtte, nga xam ne sax man fàtte nañ ma léegi, ndax lii nu koy layee, nu mu koy layee. Waaye sama borom, borom kéemtaan la. Fanaadaaha, ñu daal koy wax min taxtihaa, ca suuf garab tàndara ba, ne ko allah tahzani, bul bu am looy tiit. Qad jaala rabbuki taxtaki sariya, sa borom defal na la ci suuf tàndara bi ndox moo xam ne dañ ciy jëfandiku, maanaam ba kii, maanaam bët ndox boo xam ne dañ ciy jëfandiku. Soo paree nag ci sama du wa huzzi ilayki bi gisee naxlati, na nga yëngal ëkku tàndarama gi. Xam nga kawtéef buubu nga dana ko tedd ne moom am na yeneen ñu nekk ci kanam. Ëkku tàndarama, ëkk, xam nga ëkk mooy garab gu dagg nga xam ne amatu banqaas. Mu ne ko wa huzzi ilayki bi gis naxal, yëngalal ëkk tàndarama bi. Ba mu ko laalee yëngale rek, mu ne boo ko defee, soo ko yëngalee, wa huzzi bi tusaaxit, dana rot alayki ci yow rutaban, ay meññeet yoo xam ne janiyan, yoo xam ne da nga koy witt, da nga yoo ma meññeet lu neex yow nooy dana rot ci yow soo ëkkee ba gësëmee ëkk tàndara bi. Mariama sabab bi man mooy gësama ëkk tàndara bi, waaye la ca tax ci ay kiito Yàlla moo ko man. Waaye nag fokk mu def benn effort, daf ne ko laal tàndarama bi rek, mu laal ko rek mu def ay doom tàndarama bi. Mu ne bu boobaa nag fa kuli, nañ ca lekk ca tàndarama bi, washri bi nga naan ca ndox bu mu nga xam ne ngay bala ndox bëtu ndox bu muy daw nañ ci naan. Wa qarri ay na nga sedd xol, nga dalal sa xel, nga dalal sa xel, wa qarri ayn. Léegi nag Ndii li nga xam ne dañ ci am tiis, fa imma tarayinna min al bashir ahadan, saa boo jàkkaarloo kenn ci doomu aadama yi muy bëgg a wax ak yow, fa xuuli na nga ko wax inni nadartu lirrahmani sawman, man dama mibal fa Yàlla ne du ma wax ak kenn, damay noppi. As sawmu fii mooy noppi, noppi, du ma wax ak kenn, waxul ko war de, maa mibal ne du ma wax ak kenn, waaw. Falan ukallima al yawma insiya, du ma wax ak benn nit tey, lu laa niser. Ah, kon mbir a ngoog, am na doom, am na benn kéemtaan bu xew, moom mooy moom bi mu nekkee ci mat, li doon problème moom mooy lii bu jógee nan la koy laye ji. Yàlla di ko wan ay alaamaat yoo xam ne tadullu ala annaha, yenn mandarga mi ci kanam yoo xam ne mën na koo lay. Mooy ëkkutaan ba goo xam ne gi da ko gësam rek ay doom génn ci bët ndox bi bala ci kanam, mu Yàlla soxna dal xelam ne ko nag lekkal naanan nga ànd ak daal sa seral sa xol. Saa boo nit bëggee wax ak yow nag, na nga ko man dama nisar ci sama borom ma noppi. Falan ukallima insiya. Léegi nag mu ci des nag, léegi nag doom ji judd na, mu war a dem nag gàddu doom yóbbu ko ci ay nit ñi gis ko, gàddu doom yóbbu ca nit ña. Loolu mooy problème, beneen problème a ngoog boobu nag bu ñëwee sama borom préparé ko beneen tontu, moom ngay bëgg a wax ni ngeen.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Naam, léegi nag gàddu na doomam jëme ci ay nitam. Genn kawteef ñëw nag goo xam ne gii Yàlla waajal na ko. Moo tax mu ne ba nga xam ne bii am na doom ba eggal nag ba Yàlla def ndigal Yàlla ba pare ca loola, lii problème nekk moom gàddu doom ñu jëm ca ay nitam. Fa xamalathu, mu ne wala fa atat bihi qawmaha taxmiluhu. Léegi nag mu ñëw nag ci aw ay bokkam, ma nga gàddu doomam. Taxmiluhu. Hee, ban ko ci xaalu ñu ne ko yaa Maryamu, ey yow Maryamu, laqad jiiti, indi nga shay'an fariyan, mbir mu yéeme, indi nga mbir mu yéeme, kawtéef. Yaa uxta Haaruna, yow sëru Haaruna bi. Ah, maa kaana nekkul abuka sa baay, sa baay imra'an sawiyan, sa baay nekkutoon ku bon. Wa maa kaana ummuka baxiya, sa yaay tam nekkutoon ko xam ne kii dafa doon jàdd yoon, nekk koo xam ne ku beew la woon, maanaam koo xam ne day jàdd yoon daal, ci jigéen gu jàdd yoon, baxiyan. Loolu ak ishaara dañ ko gaaruwaale. Yow sa baay bonut, sa yaay bonut, foo jëlee lii? Lu mooy ma wax ji daal mooy loolu. Yow sa baay bonut, sa yaay bonut, foo jëlee lii? Maa kaana abuka imra'a sawin wa maa kaana ummuka baxiyan. Sa baay nekkul ku bon, sa yaay nekkutoon ku bon, nga indi fi lii. Ah, fa ashar ilayhi, mu junju leen ca, moom waxul ba tey de. Fa ashar ilayhi, mu junju leen ca xale bi, junju leen ci. Xaalu ñu ne kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya? Man naka la ñuy waxee koo xam ne dafa nekk ci berceau, nekk xale bu ndaw nekk ci berceau, naka la ñuy waxee ak moom? Ah, foofu Yàlla subhaanahu wa taala indi beneen kawtéef. Moo tax Mariama kiimtaan ci kaw kiimtaan la ko Yàlla defal, loo xam ne mën naa lay, loo xam ne mën na koo setal ci li nga xam ne moom dal na ko te xamuñ ko woon. Mooy jigéen joo xam ne da nga ëmb rek ñëw am doom, foo koy lay ji? Gannaaw Mariama fi jógee nag, kenn ci jigéen ñi mënut fa ëmb mukk ñëw fi ñëw la foo jël si doom ji, nga naan Yàlla ma ko jox. Loolu lu jigéen moom. Parce que Mariama moom bu doom ji waxutoon moom, bu doom ji waxutoon kon dana nekk moom ko taq. Moo tax dana ñett ñoo wax ci mbootu, ci xale yu ma wax ci mbootu. Mooy xulaamu Jurej ji, maanaam Jurej ji benn nitu Yàlla ku baax la woon, jaamu ko Yàlla bu baax la woon, bu sell, boo xam ne bii dafa nekkoon ci dëkk sell lool, di jaamu Yàlla, di moytu lu bon, baax lool. Benn jigéen Ànd ak saay-saay yu góor yi nga xam ne dañ ko contre. Xam nga ku baax rek foo fekk foo ko nekk dañ lay jéem a taqal, ne leen man kii bu ngeen ma neexalee danaa ko dévier. Ah, gars yi daal di koy gemb nag pour mu dem yàqal jure ji dégg-dégg nit ñi ci moom, maanaam nit ñi ku ko dégg dañuy cam. Mu mel na nga xam ne bi nit jigéen ji bon moom lay mel, ñëw ci moom pour igra ko ci boppam. Faaliwu ko, lu mu def faaliwu ko, nunoo def na ko ci charmé ko, faaliwul. Ba benn bis mu daal dem ci benn sàmm, benn waay boo xam ne bi mu ëmbal ko. Ba mu ko ëmbalee mu ñëw nag, ñu ne ko la ëmbal mooy jure ji moom ëmbal, jiiñ ko jure ji. Waa dëkk ba ñëw ndeysaan, xam nga yàkkamte na nag, ñëw daal koy duur, daal koy gii, daal di koy toroxal ndeysaan. Nit ku baax ñu toroxal ko, ne koy woon negal negal ngay sell sell yaay defi nangam nangam, wax ci moom lu ñaaw daal ba yàq deram. Mu muñ rek ngir Yàlla. Mais ba xale ba juddoo, xale ba jure ji ñu ne indi leen ma xale bi as mu ñëw, mu ne xale bi kan mooy sa baay? Xale bi ne ko, xale bi ci mbootu nekk ci liir daal ne diw mooy sama baay, daal di wax baayam. Kooku xam nga seet na xale bi, ndax xamuñu woon xale buy wax judd rek wax, daal di kooku seet na. Naka noonu itam asxaabul uxduudi mooy benn buur boo xam ne dafa nekk koo xam ne kii ku saay-saay la woon, nga xam ne daa topp ñi gëm Yàlla yi di leen not not goo xam ne génn bëggul kenn ku gëm Yàlla nekk fi, wa mu nattu leen, daal di gas ay pax pax yu xóot yoo xam ne da ci def safara, taal pax yi ba mu fees dell safara, mu rangale ñi gëm Yàlla ñi wax ne doo gëm Yàlla. Da ngay ñëw ci boo ñëw ba accident gi mu ne ndax boo bu fekkee ne gëm nga Yàlla mu dugal la ci biir, boo gëmul Yàlla, boo weddee Yàlla dem. Ku ñëw boo ne gëm naa Yàlla mu dugal la ci biir. Ñu ngi koy def di ko def di ko def ba mu agsi benn jigéen boo xam ne mi ngi bokk doomam nii, mu agsi ci rang gi ñëw, mu ne ko boo gëmee Yàlla dugg, boo gëmee Yàlla damay dugal ci biir, bu fekkee ne ngaa weddi Yàlla nga génn. Ndaw si naa di gisal doom ji ne ko yaay dugal, yaa nekk ci dëgg, nan avancé yaay. Kooku mooy ñaareel xale bi ak kii nga xam ne mooy Isa. Ñett ñu ñoo wax ci mbootu, ñett ñu ñoo wax ci mbootu, te ay kawtif la yoo xam ne Yàlla da koy def defal ci Yàlla. Kon nga gis ne kon Isa nunu Mariama ñëw na ci ay bokkam, ñu gaarewaale ko gaarewaale yoo xam ni ku ciy dégg da ngay dégg yow baaxu ko daal lañ ko bëgg a wax. Ndax bi ne ko maakaana abuki imra sawin wa maakaana ummuki baxiya, sa baay nekku ko bon, sa yaay nekku ko bon, nga indi fi lii. Xam nga waxu jaabu charte waxuñu ko, nga indi fi lii waxuñu ko, waaye da ciy dégg moom ciy dégg ne li tax kon moo tax nga indi fi lii, ndax li mu def. Waaye ba tey waxut fa ashar ilayhi, mu junj leen liir ba. Léegi nag liir bu nga xam ne moom la leen junj lan la wax?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Naam, liir bi waxi liir bi moom la ñu bëgg wax. Lii waxi liir la, Yàlla nettali ko. Liir bi ne xaala mu ne awlu kalimati, baat ba mu njëkk a wax Dafa weddi diine nasaraan gépp, dafa màbb diine nasaraan. Diine nasaraan, kalima ba Isa njëkk wax moo ko màbbu lépp, lépp moo ko daaneel. Qaala, mu ne: inni man Abdullahi, jaamu bi Yàlla la. Kon daane diine jëpp de, seen diine foofu la ko daaneele moom. Kalima buubu rek màbb na diine jëpp. Kon du Yàlla, du doomu Yàlla. Inni Abdullahi, awwalu kalimati nataqa biha Isa, inni Abdullah. Baat ba mu njëkk a tudd mooy inni Abdullahi. Aataaniyal kitaaba, sama borom dana ma joxi téere. Xam nga bi mu nekkee lii yaa joxi, dana ma joxi lu war a ñëw la ëllëg, ñëw nekkul loo xam li gën, dana ma ko joxi la, waaye jamono bi muy liir moom du ko jox téere, waaye aataani wa jaalani, dana ma defi nabiyan. Kon gis nga fiilu mudaari la boo xam ne bi maanaam fiilu maadi boo xam ne maanaam mudaari la jël, wala mustaqbal, maanaam jublu. Wa jaalani, mu def mubarakan, dana ma def may ko barkeel, may ko barkeel. Aynama kuntu, foo man di nekk. Wa awsaani, dama dénk bi salaati, julli, wa zakati, ak woor. May dana ma dénk may julli, damay woor. Isa daa julli de woor. Maa dumtu hayya, feeg maa ngi dund. Wa barran, ma nekk bu baax, bi walidati, ci sama waajuru jigéen wii. Wa barran bi walidati, ma nekk koo xam baax ci sama waajur wi. Wa barran, may nekk ku baax, bi walidati, ci sama waajur wi jigéen wii mooy Mariama. Wala mi jàll ni def ma jàbbaar, may ko mbëru, shaqiyan, di ko texee di kuy mooy samay waajur, koo xam ne kii la mbëru, waaye dama nekk koo xam ne ku baax. Fii junjaan na ci tàmbali ba ca Zakariya, baax ci ay waajur, Yàlla tudd na ko ñaari yoon. Ba ci ay waajur dafa nekk li nga xam ne ci jaamu Yàlla bokk, ay waajur. Wa wassayna al insana bi walidayhi wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yàlla subhanahu wa taala dafa dénk doomu aadama ci ñaari waajuram. Ñaari waajur dafa nekk loo xam liggéey ñooy ñi nga xam ne gannaaw ba Yàlla subhanahu wa taala dig li ñu jaamu ko baygel, mbaax gooy baaxati foofa la tàmbalee, fa la tàmbalee. Kon bu fekkente ne da nga say waajur ñu ngi dund, na nga fexe ba am ci ñoom aljanna. Say waajur bu ñu dund, te ñaari mbir la: waajur wuy dund ak wu fi jóge. Wuy dund dana la caa digal, wu faatu dana caa digal. Wuy dund bu fi nekkee, na nga baax ci moom. Sooy wax ak moom, fexeel bu wax kalimaat yoo xam ne dafa dis ci moom. Na nga tànn baat yi, wa qul lahuma qawlan karima. Na nga wax ak ñu wax baat yu tedd yoo xam ne yéen yu teey, yoo xam ne dana daal seen xol. Ndax kenn ku ne xam nga ne njureel dafa metti. Sa waajur, sa doom bu la waxee benn baat bu metti, ni mu lay fa mu lay toll dafa metti. Moo tax Yàlla na nga wax baat yu teey, na nga tànn baat ya ngay wax ak moom. Bu nekk waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na nga waaf. Xam nga lii Alxuraan tuddee janaha zulli, xam nga garaat fu ñu koy takk di fii. Loo garaat boo mën a am, boo ñëwee na nga mel ni picc mu tawte ci say waajur. Na nga mel ni picc mu tawte ci say waajur, na nga waaf ci say waajur. Say waajur daal, su ma bëggoon misaal boo xam ne moo gën a dund, nga xam ne suñ jamono dëgg mooy boo jógoon fële di raam ñëw ba agsi nuyu ko, dara nekku ca, lu baax la ba tey. Boo jógoon ci buntu bële di raamal sa, di raam ba ci say waajur nga nuyu ko, kooku moom lu baax la. Kenn koo ko defal nag moom def nga mbir fu mu yowewul, parce que ixtiraam sa waajur moom moo loo ko defal ci ixtiraam rek yeyoon lu ko ëpp. Waaw, kon boo jógoon ci buntu bële di raam ba agsi fekk mu toog nga nuyu ko, loolu lu baax la, kenn lu ci wax dara, ndax lu baax nga def, lu baax nga def. Kon waajur baax ci moom dafa nekk loo xam ne ndigal lu Alxuraan digle, ndigal loo xam ne Alxuraan da koo digle, ndigal loo xam ne itam sunna da koo digle. Yàlla subhaanahu wa taala dafa def waajur muy sabab bi tax nga am. Moo tax nag waajur ci boppam itam am masuuliya bu rëy ci doom, ndax su fekkente ne fexe na ba am doom ju baax, yar ko fa mu ko war a yar, jaar ko fa mu ko war a jaare, bénéfice la ci àddina ak alaaxira, ndax dana xam xaqam ci àddina, dana bu fi jógee dana xam xaqam. Moo tax bu fekkente mi ngi dund, nun nga war a taxaw moom, comporté ak moom. Su fekkee ne jóge na fi itam, am na des na de, na ngay foo toll ne wax rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira.
Na nga bëri loo ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla yërëm leen. Ndax li Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na leen yërëm comme nan ma yërëm ba may ndaw. Dañoo xamul yërmaane ju féete yërmaane waajur ci doom, waaye Yàlla moo gën a mën a yërmaane doom ñëpp. Waaye nag comme yow sa yërmaane moom mi ngi yem ci nit ki mi yërme waajur, nga ne rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiira. Yàlla na leen yërëm comme nan ma yërëme woon ba may ndaw, ba ma nekkee ndaw. Kon gis nga waajur na nga koy ñaanal bu fi jógee foo toll. Ñaan ak waajur nag dama koy wax ba tey, jaru tàntal, jaru tànt. Ñaan sa waajur jaru tànt, jaru yëgle kenn. Foo jullee, foo toll, del ñaan sa waajur. Waaye koo dégg bu ne man dama ñaan sa waajur tey bi sàngam, dama ko jàpp bi sàngam, bu dat bi ñëw. Benn waaye waxoon naa ko ne ko bàyyam sama kóllëre la woon, rahmatullahi alayhi. Bi mu fi jógee nag, ndeysaan, xam nga seeni mbokk yi, xam naa ne ñoom dañoo gëm ne maanaam bu fi delsee dañ ko ma ne ko leen laa la yëgal de, sa pare bàyyi ñoo daan guddeeg bëccëg, fu ne jaar na fi, xam na ma tey bu fi nekkoon xam na ma, ma ngi ci àllaaxira, waaye xam na ma, xam na sama mawxif. Li leer mooy fekk bis bi dafa delsi mu wutal koo xew. Ma ne ko man du ma ca teew de, du ma ca teew. Ñaan nag dama koy def moo tax, waaye du ma ci teew. Ndax bu fekkee ne woon kenn ñun ñëpp seen bàyyi dee nañ, kenn ku ne su fekkee ne ba bis ba sa bàyyi dee bu ñëwee da ngay tànt, kon kenn du liggéey, ndax chaque jour ñu tànt, ndax kenn ku naan bi semaine bi yëpp bàyyi nit ñi dee nañ, kon tànt yi day bëri di. Kon foo toll rek na nga ñaanal Yàlla say wajur, waaye jaru tànt, jaru yëgle. Te sax loolu nga xam ne dañ koy def ci tànt di koy naan dama jàpp bis sàngam, dama koy sama bis baay bi jël si na kaamil baay bi, yooyu yëpp ay tappala rek la. Te bu yàggee du jur lu may safaan sax lay jur faf. Léeg-léeg nga def ko boo sàggun day mujj yàgg yàgg mujj nekk caaxaan. Ndax buñ koy def nit moom dafa nekk koo xam gaaw fàtte la. Xam nga ni bu ko sa faatu nit ñi ni gaaw a delloo ci Yàlla, mais bis bu delsee da ngay gis nit ñi commencé di wàññeeku, di wàññeeku, ba sax da ngay gis nit ñi léegi ñu benn dëkk fàtte, commencé la fàtte, xam fàtte fas. Buñ koy def nag ay at di at ba mujj gi aw xew lay nekk, xewu àddina lay nekk rek, du dara. Maanaam duut la fàttal sax far. Waaw, duut na, waaw, lu mën a caa xew. Moo tax sunna rek mooy li nga xam ne moo mën a digle lislaam, moo mën a digle ndigal loo xam ne boo ko defee doo ca am problème te dañ ca am tuyaaba. Lan mooy tax nga tàllal Yàlla say loxo, rabbi irhamhum, rabbi xfir lii wala dee lu ko gën a noppale bi nga juloo baygal wala lu foo wala sax boo demee bay saraxe, saraxe say wajur, mën ngaa saraxe say wajur nag, yëkkati lu am solo dem ci benn waay jox ko ko, sarax ko ngir Yàlla, yéy na yool ba say wajur dana ci àgg, kenn du ko yëg, doo ci tànn doon toggante. Wala sax nga togg togg bu baax, tibb jox ko ay taalib, jox ko ñeneen ñu lekk, ñu lekk ña ko soxla, ña ko soxla, lu lépp sarax la. Waaye yi ñuy def moom daa def ji bëree bëri bëri du baax ci waajur, du bokku ci li nga xam ne dañ koo digle. Mbaax ci waajur daal moom mooy gannaaw ba nga xam ne xam nga ne moom am na xàq ci yow, nga war koo ñaanal. Waruñu, waxuñu la, santuñu la ne la bis sàngam wala nangam wala tànt sàngam, waaye foo toll rek, boo jullee, boo sa xel nekkee say waajur, looy def ci jaamu Yàlla rek na nga ñaan say waajur. Waaye nag loolu doom jën koy def mooy doom joo xam ne jigéen dañ koy yar ci diine de. Gis nga bu yër sa doom ci diine mu nekk ca la koy neex, bis bu da booy dee fàtte na la laa wax, fàtte na la. Même bu tàntoon ba tànt bi ni rëy itam moom fa bopp ay boppam la cay la boppam la cay gis, ndax day jël ay jaxal tànt yooyu sax mën na ko def loo xam ne mu mujj far wuti wut ko xaalis la ko def faf. Am ñu koy def ñoo xam ni sama kawe la baay bi di ko yëgle bi ni leetar joxe fu ne. Amee xam nga loolu bu lay mujj ak yàgg léegi yow sa bopp yow fàtte nga ko sa wala waaye dund ci moom fàtte nga ko.
Indi dara ba Makka lii la indi. Yore sa biig di not. Lii la indi, man gis naa ko.
Mu ne?
Ma ne gis naa ko nga xam ne waajuram gaañu. Tàntam bi mu defee tànt bi, dafa joxe waaye mu yore carnet bi.
ay Waaw kay di bind.
Lu nit indi rek.
Ñu bind ca.
Mu bindal. Mu ne diw lii la indi. Wallaahi.
Kooku moom dem na fàtte dañ koy moom boppam la fa nekk léegi. Boppam la fa nekk léegi, nekkul kooku fàtte nga. Waaye lu koy am na, lu koy am na, lu am na. Kon nag baax ci waajur mooy ñaanal leen foo toll, amul benn takalluf. Foo toll rek na ngay ñaan say waajur. Boo jullee, boo defee lu baax, lépp loo def ci lu baax gannaaw lu baax rek na nga ñaan say waajur. Loolu la wax, waaye nekkul koo xam ne kii da ngay tànt ak yu doon. Moo tax Iisaa ne wa barran bi walidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Defu ma ne koo xam ne da mbër mbërlu ko texee di. Daal di commencé ñaanal boppam nag. Wasalaamu alayya, jàmm Yàlla nekk ci man, yow ma wulitu, bis ba ma juddoo, wa yow ma amootu, ak bis ba may dee, wa yow ma ubaasu xayya, ak bis ba may dekkal may dund. Yàlla daal di ñaanal boppam moom Isa, ñaanal boppam. Yàlla na zalika Kooku mooy Isa bnu Maryama, mooy doomi Isa may doomi Maryama. Xam nga Yàlla du tudd Isa, du ko tudd mu jarat fu mu ne Isa bnu Maryama rek, doomi Maryama, parce que day bëgg leer mooy Isa bnu Maryama rek tuddal doom. Qawlal xaqi alladi fi yamtur mooy waxi dëgg ja nga xam ne da ngeen cay werante, da ngeen wax ci, da ngeen werante ci mbirum Isa. Daldi nag dàq gu set ci ne Isa maa kaana, dàqal Yàlla doom. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala fu ñu koy tuddal doom rek subhaanahu dafay nekk. Maa kaana jaaduwut lillahi ñeel Yàlla an yattaxida mu jàpp wala doon doom, muy am doom. Yàlla moom jaaduwul ci moom muy am doom. Subhaanahu, sell ñeel na ko. Tanzih maanaam sellal la Yàlla bépp naqs, ndax doom ku manki moo koy yem. Maa kaana lillahi an yattaxida min subhaanahu ida qada amran, saa bu nammee dogal benn mbir, su mu ne fa innama yaqulu lahu, day wax rek kun fa yakun, mbir ma noonu ko nekkal rek mu nekk. Moom Yàlla subhaanahu wa taala lu mu bëgg a nekk, lu mu bëgg a nekk mu nekk, day wax nekkal mu nekk rek, waaye du ci wutantey doom. Nga xam ne doomu aadama yi manki moom moo koy aajowoo. Mu ne nag wa inna Allaha nag sama borom rabbi, Isa mooy wax ba tey de, wax Isa la ba tey de, wa inna Allaha nag rabbi mooy sama borom, wa rabbukum mooy seen borom. Ba tey dàq na seen pas-pas bu ñu. Kon nag bu fekkee ne mooy sama borom di seen, faabuduhu, na ngeen ko jaamu. Hada siraatu mustaqim, lii de mooy yoonu jub de. Yàlla may sama borom di seen borom, jaamu ko, loolu mooy yoonu jub. Hada siraatu mustaqim. Kon Isa ngo moom kalima bi njëkk wax rek mooy màbb diine chrétien, diine catholique. Baat bi mu njëkk wax màbb Abdullahi, jaamu Yàlla. Kon nekkutul doomu Yàlla, nekkutul leen lu dul jaam. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi. Isa moom jombulut bu nekk jaamu Yàlla moom. Waaw, Isa ci aayat yu bëri da ngay gis Yàlla subhanahu wa taala di wax Isa, mbiram Isa bi nga xam ne bi nasaraan ñu ngi ko def Yàlla. Te xam nga ne léegi-léegi nit ku baax ñu taqal ko loo xam ne lii ñoom ñoo ko taqal, waaye moom da caa dañ ba seet wecc. Léegi sax nit di baax lool jóge fii, nit ñi taqal ko loo xam ne lii ñoom ñoo ko waxal seen bopp, waaye du moom, du moom. Loolu moom ma nga commencé ca nit ñi, ca yonent ya, ndax nit pa mënut a passé ab yonent ñu wutal doo ne Yàlla moo ko jur, taqal na ko lu du dëgg. Te Isa waxu ko. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax ne yawmal qiyaam am na nu muy waxee ndeysaan, a anta qulta li naasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni. Isa da Yàlla da koy tax waaw yow Isa yaa waxoon nit ñi leen, Yàlla waxoon ne leen jàpp leen man maak sama yaay def leen ñaar Yàlla. Isa da ko déedéet, subhanaka, ah in kuntu qultuhu faqad ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fika ma qultu lahum illa ma amartani bi an ya'budu llaha rabbi rabbukum. Man day Yàlla te xam nga li nekk ci man, su fekkee ne li wax ji maa ko wax, yow xam nga ko, waxuma lu la nga ma waxoon, te mooy ñu jaamu Yàlla mi seen borom di sama borom di seen borom. Isa Yàlla na lu dina ami ëllëg. Kon diine yi nasaraan moom Yàlla subhaanahu wa taala yàq na ko ci Alxuraan ci benn baat, mooy bi Isa tontoo inni Abdullahi, jaamu bi Yàlla la. Kon Isa nit ku baax la. Jaamu ga ne ko nit ñi jaamu nag du nekk loo xam ne dana ko wàññi dara moom. Nit ña nga xam ne ñoo ko jàppal seen bopp Yàlla, ñoom ñooy am problème, waaye moo amul problème. Naka nu itam nit ku baax ku fi jaar def lu baax ba pare jóge fi, nit ñi sos ay mbir sa gannaaw di ci wax ay wax, ñoom ñoo ko, ñoom la engagé, waaye moom yoonam nekku ci, yoonam nekku ci de. Te loolu bëri na nit ku baax, nit ñu baax ñi bëri na lu leen sosal de. Nit ñu baax ñi bëri na lu leen sosal, maanaam dañ leen wax loo xam ne waxuñu ko, ñoom waxuñu ko, nit ñi fent di leen tegal, di fent di leen tegal. Te loolu bu ñu koy def day mujj yàgg ñi ñëw gannaaw gi nga xam ne xam-xam day ñàkk, day mujj yàgg nit ñi jàpp ne nii la demee te demewul nii. Moo tax dana nit su fekkente ne fekkoo jamonoom, la gën a wóor ca moom lam bind, la gën a wóor ci moom lam bind. Léeg-léeg nga dégg nit ñi waxal nit ñu baax ñi, di leen waxal loo xam lii dafa ëpp ëpp goo xam ne ñoom waxuñu ko, waaye boo demee seen bind comme ni Alxuraan ne weddee Isa noonu la leen seen, maanaam nit day wax wax yoo xam ne boo demee ci téere kan ko waxal da koy weddi fi saa si, moom da koy weddi. Mi ngi mel diggante penk ak soow, ñoom ñaar ñi ngeen diggante penk ak soow bokkuñu jubluwaay sax. Moom mooy wax, waaye kii moom ku dañ ci moom la. Loolu moom dafa am de. Léeg-léeg nga gis koo xam ne que day xaru ci benn di jàpp dëkk gi, te fekk boobu moo ki muy wax ñi ngi mel diggante penk ak soow, bokkuñu dara.
Ndax la fa mu wootoo jëmu fa, moom moo wax waxi boppam, li muy wax waxi boppam la. Loolu ñu xam ko bu baax a baax a baax. Moo tax ba gis mukk koo xam ne kii dafa nekk ku jàdd yoon di woote kilifa ak diine, jàdd yoon, wax jami wax nga bëgg koo faf laafaale ko ca kaw, ko bokkuñu. Da nga war a xamee loolu, nga war a xamee ki kii wax ak ki ñuy wax. Ki muy wax ci moom nga ko war a xam, moom mi wax nga xam ko. Bu ko defee nga comparé ñaar yooyu, da nga xam ne kii moom moo jàdd yoon du boppam, waaye kii moom bokkut ak li mu doon wax. Loolu moom da nga koy gis bu ci ñëpp moom. Te loolu moo xew rek léegi, nit ñi dañuy soslaate rek, sosal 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 koo xam ne kii li ngay wax moom day waxu ko, waxu ko tey, waxu ko la, te moom li mu wax sax moom mi ngi foofu dafa ko weddi. Waaye comme nit ñi jànguñu moom, la gën a neex rek la nit ñi jël, la gën a yomb te neex. Waaw, kon Isa ngoog nga xam ne Abdullahi la woon, jaamam Yàlla la woon, jaamam Yàlla la, yonentab Yàlla, Abdullahi wa rasuluhu. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ne képp koo xam ne kii da nga seet ne Muhammad sax Yàlla ko yónni, seet na Isa ak ruux la goo xam ne Yàlla nga ko jafe Mariama, alqaha ila Mariama, kooku Yàlla dana dugal aljanna. Ndax seede ga ngay seet ne Isa ruuxullahi, maanaam ak ruux ak Yàlla defoon ca Mariama, day tegtal ne dàq nga la ko nasaraan yi saxal doomu Yàlla ja. Kon jullit ñi moom dafa nekk loo xam ne seen ngëm ci yonent Yàlla Isa, seen ngëm ci yonent Yàlla Muhammad du mat lu dul danoo gëm yonent Yàlla Isa comme ni ko Alxuraan digle. Mboolem yonent yi ñu gëm leen, laa nufarriqu bayna ahadin minhum. Li nit ñuy wax ci Isa, maanaam nasaraan yi wax ci Isa nag, bu mu tax mukk nga jàpp ne nga bëgg a sikkal Isa. Isa waxu ko. Na nga dellu ci Alxuraan. Alxuraan wax la orientation yi nga xam ne mu la orienté képp ku bëgg xam Isa ak lam doon wax ak lam doon gëm ak lam diineem. Moo tax Tawraat, al Injil ak Zabuur ay kutubu samawiya yoo xam ni dañ ko war a gëmaale. Tawraat ba Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa dañ ko war a gëm. Injil ba Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Isa dañ ko war a gëm. Injil nag ay anajil moo am mutanawwiya, ay anajil mutafarriqa, injil yu wuute moo am. Injilu Yuhanna, injilu Barnabi, injilu Luqa, injil nangam, injil nangam, ba muy anajil mutanawwiya, nga xam ne kenn ku ne yeddu taxrif dugg na ca. Sooy liir téere bi ak kii lay wax, nga xam ne waxi doomu aadama la, wax ji dafa wuute. Maanaam comme ñun ni nga xam ne benn marja lañu am muy Alxuraan karim, nga xam ne booy jàng Alxuraan ñun ñëpp ci bokk dëppoo ci, dafa wuuteeg yeneen téere yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala protégé wu ko. Alxuraan Yàlla da ko protégé, ñu koy mën a mokkal, dafay des xaalidan. Téere yi nag ba Yàlla demee dafa fab la nga xam ne digle na, soxla na ko, dëxañ ko ci Alxuraan, lam ca ne mu man sooxal ko, deful kenn da ko mën a mokkal, kenn da ko mën a mokkal. Moo tax ba mu ñëwee nasaraan yi di ko jéem a wangal, boo xoolee seen téere, boo ko te toogee anaajil yi dafa wuute comme ni nit ñi ni wuutee, nit ñi ni ñu wuutee rek. Tey bu ma bindoon sama xalaat, nga bind sa xalaat, bind sa xalaat, day daal wuute. Noonu la demee rek, noonu la seen mbir de. Moo tax da nga ñoom seen diine mooy addaaloona, mbir la moo xam ne dañuy jikkam yàgg ñu rafetlu mbir def ko ca. Diine nasaraan mooy diine joo xam jigéen amul ay texte yu mu sukkandiku, waaye di loo xam ji ay xalaati kese la. Dañuy jikkam yàgg rek benn waaye wax daa rek ñu far ko mu far nekk diine ji, ñu bind ko mu nekk diine ji. Loolu mooy bidaa nag, mooy bidaa de, bidaa nun la mel. Moo tax almaxdubu alayhim mooy al yahud. Yahud ñoom dañoo xam baygal jàdd yono ñoom ne duñ ko jëfewul. Nasaraan yi nag ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ñoom dañu riir. Moo tax jullit ñi Yàlla digal leen ñu musul Yàlla ci almaxdubu alayhim mooy yahudi wa nasara ak nasaraan yi nga xam ne ñoom tam addaaluuna, nga xam ne seen diin li làmbatu la, seen diin li làmbatu la. Kon Isa ngoog léegi nag ba Isa bi la nun bàyyi wax lu nu incha allah ñu ji kuréel yi nag, kuréel yi nag nañ ci demee li ma doon wax léegi. Incha allah ñu déglu ngëm ak kuréel yi nga xam ne ci Isa.
فاختلف الأحزاب من بينهم، ويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال
Sama borom ne faxtalafal ahzaabu min baynihim. Léegi nag ba Isaa mel ni juddu gi Isaa aw melakaanam, kuréel yu wuute ci nag. Ni ma ko waxoon léegi, jullit ñi moom ñoo taxaw ci taxaw bu wuute. Nasaraan dañ ne doomi Yàlla la, yahud yi ñu ne doomi njaaloo la, jullit ñi ne ruuxullaahi la. Ñetti pas-pas ñuy moom al ahzaabu kuréel yi nun lañ jéemee. Bu dee nasaraan yi ñoom seen pas-pas du doomu Yàlla lañu wax, yahud yi ñoom doomu njaaloo la. Bu ko defee léegi jullit ñoom taxaw ci digg bi, ruuxun min Allahi taala, ak ruux la goo xam Yàlla moo ko def. Moo tax mu ne faxtalafa daal di wuute al ahzaabu kuréel yi min baynihim seen diggante. Waaye nag fa waylun mbugal ñeel na li la dina kafaroo ñu weddi Yàlla, te mooy ña nga xam ne dañ ko saxalal doomu Yàlla ak ña nga xam ne dañ ko saxalal ne doomu Yàlla. Min mashhadi yawmin, ci teewu bis boo xam ne bi azim bu màgg la, mooy yawmal qiyaam. Ñoom mbugal ñeexal na la ñu mel noonu, ñi nga xam ne ca mbiram Isaa noonu lañ ca gëmee, ñoom mbugal metti ñeexal na leen. Asmi bihim wa absir, mu ne dara gënta mën a kii maanaam seen dégg ñu mel noonu ak seen gis. Yow ma bi nga xam ne bis ba nga xam ne yatuuna naa dañu dikkal, maanaam yéemal seen mbir, seen dégg-dégg ak seen gis ba yawmal xiyaam yéem. Lakin zalimoona, waayante tooñkat yi al yawma tey, maanaam bokkaalekat yi, ñi nga xam ne dana wutal Yàlla Isaa doom, Yàlla doom, ñoom fii dalaal ñu ngi ci cànkute mu biinin gu bir ne dañoo sànku. Wa anzirhum, na nga leen fàttali, na nga leen xupp yawmal xasrati, bisu réccu ba, yawmal xasrati, bisu réccu ba. Is qudiya al amru, jamono ba nga xam ne mbir mi àtt nañ ko ba eggel, mbir mi mat mat, mbir mi jeex na. Waxum fekk ñoom fii xaflatin, ñu ngi ci càggante, waxum ñoom laa yuminuuna, du ñu gëm. Yàlla di wane nag kàtt na, mu ne innaa noonu Yàlla, nahnu nun narisul arda wa man alayha, nun Yàlla ñooy doon suuf ak képp lépp lu nekk ci kaw suuf ñoo koy doon. Wa ilayna, ta ci ñun ñëpp, ci ñun Yàlla, yurjaun, les leen dellu, ñëpp ci leen dellu si. Kooku kàttu Yàlla subhanahu wa taala. Alwaarisu mooy ki nga xam ne mooy doonu suuf si. Kon ki nga xam ne moom mooy doonu suuf si, moom lépp aajowut ay doom, moom Yàlla aajowut doom, aajowut doom. Bii am tën bi, ab tën bi bu am solo laay def fi ngeen, mooy yowmal qiyaamati dañ ne tashtaddu alxasratu ata la ka anna al yawma mumahadun lil xasrati la shay'a fihi siwaha. Ñëw ci Saxiix Muslim min hadis Abi Saïd alxudri radiallahu anna rasulallahi sallallahu qaal ida daxala ahlul jannati aljannata wa ahlu naari naara yujaahu bil mawti yowma alqiyamati ka annahu kabshun amlax fa yufqu bayna aljannati wa naar fa yaqulu ya ahla aljannati hal taarifuna hada fa yushrabuna ay fa yamudduuna anaaqahum wa yanzuruna wa yaquluna naam hada huwa almawtu wa yaqulu yuqaalu li ahli naar ya ahla naari hal taarifuna hada fa yashrabuna wa yanzuruna wa yaquluna naam hada huwa almawtu fa yu'maru bihi fa yusbax suma yuqaalu ya ahla aljannati xuludun fala mawta wa ya ahla naari xuludun fala mawta. Ñëw na ci benn tan bi boo xam ne ci yowmal xiyaam, xew-xew boo xam ne yonent Yàlla moo ko wax ci xadisu Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne boo xam ne bi waa aljanna dugg na aljanna ba dëkk fa, Yàlla na ci Yàlla boole. Waa safara dugg safara ba dëkk, dañu indi dee, dañu indi dee ci leen lañu indi yowmal xiyaam. Mu mel ni am xar moo xam ne mu ab kóoy bu mag, ñu taxaw ci diggante aljanna safara. Ñu ne eh yéen waa aljanna, ndax xam ngeen waa ji? Ñu xam di ko séen ko daal, ah kii dee la, xam nañ ko mooy dee. Ñu wax waa safara ndax xam ngeen kii? Ñoom ñu yëkkati seen doon, ah kii mooy dee, xam nañ ko moom mooy dee. Ñu daal digal ñu daal dee, ñu rey ko. Dee moom daal dee, dee amatul léegi. Dal di woote benn woote, yaa ahlal jannati xuludun la mawta, yéen waa aljanna ak sax leen ci aljanna, dee amatul. Yaa ahla naari xuludun la mawta, ñee ñu gën a metti ñi, ñoom ñu ne dee amatut. Waa aljanna ñu seen kontaan gën a yokk, ndax xam ngeen ne aljanna ni mu neexee, ku ci nekkoon te xam ne bis di ñëw da ngay dee, naan kon du neex. Xam nga addina bii li tax neexut, Mooy lu fi am noos goo noos, bis bu sa xel demee ci dee dutu neex. Noos goo noos nag, ñaari mbir bu nekkee ci yow, boo màggatee du neex, boo dee du neex. Laa tiiba lil ayshi ma daamat munaghasatan ladatuhu bi idraki al mawti wal harami. Ñaari mbir bu koo xam ne kii dana dab àddina du neex ci yow, mooy dee ak màggat. Xam nga nit ku bu fekkee ne xew woo nekk ba mu yàgg sa xel na, waxuma sax nga dee yow nga feebar, ñu ne sa mbokk sa sangam dee na, xew woo mu yàqu na, neexatut. Waaw, xew lu mu neex neex, bànneex boo nekk, ñu sa tàggale mbokkal ba gën a jege, sa mbokk bu la gën a jege wala sa soppe rek, xew woo yàqu na. Wala yow sa boppam dee ñëw foofu, wala sax nga màggat. Xam nga màggat moom ku ci àgg xasab àgg dara du saf, du la saf. Laa tiiba lil ayshi, mu ne ak dundu neex, maa daamat mun na xasatan ladatuhu bi idrakil mawti wala harami. Fii ak fàttaliku de dana dab ak màggat mi ngi ci dund bi rek, dund du neex. Te boo fi yàggee loo gudd gudd fan da nga màggat, màggat goo xam ne gii am na at yoo xam ne li la doon neex dara dutu ci neex. Loolu laaj ko mag ñi màggat. Am na sama góor yoo xam ni Yàlla na Yàlla yërëm, ñoom ñëpp rang gii fii la ndaa toog, Yàlla na Yàlla yërëm. Banka sabaaraam tàmbali ca Pa Caam rahmatullahi alayhi, Pa Mbay rahmatullahi alayhi, Pa Ngoom rahmatullahi, Bay Ousmane rahmatullahi alayhi, Géy rahmatullahi alayhi, Mbuub Souleymane Mbuub rahmatullahi alayhi. Ñoom ñëpp ci Ramadan fii la daa toog, ñuy waxtaan comme nii ñuy waxee ni. Ñoom ñëpp Yàlla dañ rocc par ndànk ndànk. Dama ne la ñoom man xawoon na ma sàppe fii da dama leen daa tooñ ne leen yéen seen mag ñu baax, yéen mag ñu baax ñi. Ay paa lañ yoo xam ne dañoo baaxoon a baax a baax a baax a baax, bëgg diini, bëgg ba nga xam ne bi saay Alxuraan dañu koo bëgg. Maa ngi fàttali ko pa kii Caam bi aaxiru Ramadan mu nga daa 14 la dàkk, day ñëw bu daa xiyaam ñëw, day jóge këram, dox bi dox bi dox bi yéex la, day ñëw fii toog, mooy njëkk ci jàkka ji. Ànd nañ ci Ramadan ba Ramadan bi jeex, maanaam ci xiyaam yi. Yaakaar naa ne ay fan lañ ca teg ci Ramadan boobu ba muy ñëw ak mu daal di gaañu. Baye Ousmane Diouf fii la daa toog, borom tawhid, laa ilaha illallah. Baye Ousmane Diouf fii la daa toog, alquran. Bay Pa Mbay fii la daa toog, Ngom fii la, Pa Ngom moo ci mujj gaañu, wala Géey moo ñu fii la daa toog. Ñoom ñëpp dañoo bëggoon alxuraan. Ndeysaan dañ daa toog, ma ne leen àddina kum neex fi yow ba nga juddoo dafa yàggut. Bàyyi xam nga mag ñoom ñoo ku la mag ëpp lay sagar. Mag nit dafa war a xam ne mag yaa magam diine. Soo bëggee baax da ngay jege magam diine. Magam diine dafa Yàlla def ci moom loo xam ne lii gën def ko ca ke magam keneen ko diine, ndax xolam dafay jege Yàlla, day bëgg Yàlla. Li àddina dara safatu ko ca. Ñoom da laa xam ne àddina dara safu leen ca la, lu dul lu baax safu leen. Ma ne ko bu ma daa jàng baytu bu laa tiiba lil ayshi, neexaay amu ci dund, maa daamat mun na xasat, fii mi ngi koy nëxal bi idrakil mawti, ci ne dee dana dab wala xaram wala màggat. Fii yaa ngi xalaat ne da nga dee wala da nga màggat, xamal ne dee di addu neexatul. Baye Ousmane ne wax nga dëgg, fi ñu toll boo xoolee gis nga mag la gën a rafet ci àddina bu koy buy dox fii génn mag, magam diine laa wax de, mag mu Yàlla def ci moom diine, nga xam ne moom diine ci moom, moom buy dox am dara fatul bëtam, ndax xolam fa mu nekk dafa sori, xol bi fa mu àgg dafa sori. Bukkut ak ki nga xam ne moom buy dox nu mu gën a màgg gën a màgg lay gën a àddina, bëgg àddina. Magam keneen ku du magam diine moom booy dox da ngay sa boo koy seet day jéem a nekk ndaw te du nekk, day nekk day def ab doxam day wax layta nii layta shababa. Waaw, moom sax du wax layta shababa yow di yow man de, moom day wax ne ak ma neexoon ma nekk ndaw, ma mel ni xale yi tey. Moom ay lisaanu xaalam dalay wax ne bu nekkoon tey xale yi li ñuy def dana def lu gën a garaaw. Moo tax moom mag moom gone gu bëgg a baax dee ko sori. Mépp mag moo xam ne da wax ah ma toll ni yow, ma may toll ni yow di la nettali ay mbiram, moytul. Waaye magam diine moom day nëbb la lam jaaroon, afallahu amma salaf, moom lam jaaroon da koy rëccu di ko nëbb, bëggul lenn loo xam ne léegi lu niroog moom. Kooku boo ko jegee da ngay daal di baax. Te loolu moo fi nekk de, moo fi nekk de. Moo tax gone guy jege na nga jege magam diine, mag moo xam ne diine soo ko jegee da lay yokk, lam lay waxal day am ci yow njariñ, da lay defar ëllëg si boo nooy gën a màggee da ngay comprendre lam la doon waxal. Ndax mag dafa nekk loo xam ne lii gën mag mi ma wax nag mooy magam diine de. Gis nga mag ko amul diine moom doo dañ nekk ak gone mukk, doo gën dañ non. Ndax xale bu am diine muy ëppum xel magam 70 at. Léegi mag am 70 ans wala 80 ans, Xale bu am 25 ans am diine gën ko ëppam xel, gën ko rafet xel, ndax diine ji moo koy def. Ndax këli moom xalaat yi muy xalaat gone lay xalaat, kii nag moom di xalaat xalaat mag moom. Moo tax ñaari mbir bu fekkee dajale ci doomu aadama, kooku texe na. Xalaatu mag moom diine, xalaatu magam diine bu da nekkee ci ndaw magam diine, xalaatu mag ak kattan la, kattan loola nga mën a jëf. Ndax kii Yàlla da ko, ñoom ñaar Yàlla dana séddale. Mag mbële dafa am xalaat bu ñor xomm mu ci diggante moom boromam, nga xam ne day ragal Yàlla, di bay xel Yàlla subhanahu wa taala, waaye bëgg jaamu Yàlla. Am na yenn jaam yoo xam ne mënu koo def ndax amul kattan. Bu gisee xale boo xam ne ma ngay foyee kattan, ah ay waay, bu ma amoon sa kattan gi boole ko sama xel mi tey, xel mi la Yàlla may ak kattan ndaw gële, boo ko amoon tey da nga jaamu Yàlla. Waaye comme kii moom xel wala mag mu la am amu ko, kattan gi la am, waaye ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne yaa ngi loo xam ne lu cher, waaye ka boole ñoom ñaar ñëpp kooku moom mooy ki nga xam ne moom moo bénéfice. Kon nag magam diine moom bénéfice rek, ku koy jagee da lay defar, waaye magam kii moom boo ko jëlee da lay yàq, ndax da lay encouragé boo loo saay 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 boo ñëwee mu gën a encouragé ne man ba may toll ni yow nangam naa di la nettal ay xibaar yi boppam, bu ko defee nga ah di ko jege nag di ko yàq. Kooku ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ndax addina bi moom ñaari marxal rek moo fi nekk. Marxala bi gën a cher ci dund nag marxatu shabab, marxatu shabab maanaam état bu ndaw mu gën a cher ci dund. Ku ko yàq, yàq nga loo xam ne mu gën a cher ci sa dund. Waaw, ku ko yàq, yàq nga. Moo tax araba dafa xool jékki ba mag, kooku sax rëccu na, mu ne layta shababa yaudu yawman, ay waaye ak nag sama ndaw dellu si tey ba ma wax ko li ba jaaw def ci man, ni mag def ci man. Te loolu nag nii ma lay waxtaane yéen, Yàlla nu Yàlla guddal seen fan yéen ñëpp, ñu guddal suñu fan. Wallahi dañuy rocc pa Diallo mu ngi dëkkoon fii, Yàlla na ko Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Souleymane Mbaye, da ngay xool góor ñu baax ñoo xam ni ñu bëggoon jàkka, waaye bala may wax lu lépp naa wax Touré, kii Touré fii daaw jégal Bachir Touré rahmatullahi alayhi, góor gu baax, bëgg diine, bëgg doomu aadama, sedd, di roy waay ci lépp ci Yàlla ko Yàlla jégal te yërëm ko. Ñoo ñëpp fi leen jaaroon, daan toog ci wàllu Yàlla. Ñu ay roy waay lañ, ñooñu Yàlla na Yàlla yërëm. Du ma leen fàtte mukk mukk mukk. Dama leen fii laan daa toog ay at ci gannaaw ñu de waxtaan, man leen yéen, man dama naan yéen yéenee suñu mag ñu baax yi, man yéen mag yéen laa xam, ndax ay mag ngeen yoo xam ne da ngeen bëgg Alxuraan, mag yu baax ngeen yéen. Ndax man seet naa ne yéen ni ngeen bëggee seen kàttan fi mu toll ak ni ngeen di teew xiyaam yeeg tafsir yeeg bëgg diine yu dem noonu, am na mag ñoo xam ne ñu tey ñoom lu nekku ci ñoom, kon yéen ak mbaax moo nekk ci yéen. Ñoom ñëpp nag seen mujj dund lu rafet la, dañoo seen mujj dund lu rafet. Kenn ku ci ne daanaka boo xoolee weeru koor wi nga xam ne moom nga mujj a woor, taxaw nga ko, xiyaam nga ko ci jàkka ji, tafsir yi fekk nga ko, lépp lu baax fekk nga ko, ba muy ñëw fekk nga faatu. Kon ñoom Yàlla ni Yàlla yërëm. Ñun nag, ñun ndeysaan ndaw ñi ñoom jàpp na ñoom fi ñu toll addina moom dafay continuer noonu. Déedéet, addina du noonu. Boo fi booy continuer da ngay nekk mag rek. Booy nekk mag di yëg bu baax a baax a baax ak riccu ci sa bopp. Ndaw da jege mag de. Wolof nee na ku la mag ëpp lay sagar, ku la mag ëpp lay sagar. Même gis nga diine ji sax, boo amee diine sax ci ndaw, mag mu am diine te mag mu am diine te mag la gën, ndax ñor ga may ñor ñoroo ko yow, ñor nujjal aqli ak suluk yi ba nekk ca moom nekku ci yow. Moo tax ku fi Yàlla bay nga nekk mag ba pare toog ci njub, santal Yàlla subhanahu wa taala. Gudd fan am na solo de, fanu gudd baax na bu fekkee ne ànd na ak jaamu Yàlla. Ndax léeg-léeg nit daal maraaxil yoo xam ni mën naa am lu bëri da ko riiroon ci diineem ak càggante jaar na ci, mais buy jëkk mag rectification ba muy rectifié tuub ji, loolu bénéfice bu rëy la ku ko Yàlla may na lu rëy rëy. Moo tax ma gis naa góor ñu baax ñoo xam ni ñoom Yàlla subhanahu wa taala li wax minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi laa leen tudde woon. Yàlla na Yàlla yërëm. Ñu ngi mel ni maa ngi leen gis léegi si ndeysaan ñu teew fii ci jàkka ji. Pangom ko am tawxiid, bay Ousmane nag, bay Ousmane Diouf, la ilaha illa tawxiid rek la gëm. Grand Yoff la bu mu dëkkee Grand Yoff laa doxee di ñëw fii. Ngeen góor yu laahi damay jëkk yàgg ma xool leen ba yàgg ma ne ñii Yàlla na Yàlla yërëm.
Yal na Yàlla yërëm ñëpp ñu fi des, yàlla na Yàlla saxal suñ Souleymane bu nu mu tëddi Mansour moom do taxtu nag mag sax moom ndeysaan moom fii la dëkk, moom fii la toog, fii la daa toog, bëgg alquran, journaliste la woon, benn journaliste Mansour Mbuub, journaliste bu kii la woon, fii la daa toog, waaye alquran ni mu ko bëggee woon, dee ko gaaw la gaañu bu sedd. Boo koy toppatoo, boo ko yoree di ko toppatoo, da ngay gis ne kii rafet gi mu rafet bi mu gaañoo sax la gën a rafet. Julli na fii ba pare, am na këram gu nekk fii, am gu nekk HLM Grand Yoff, mu dem foofa fanaan, nee na ba seen mu téléphoné fii ne mi dana ñëw pour yendu si fii, dugg jullis bi sangu far gaañu. Diggante waxtu mu gaañu gaañu gaaw. Ah, yàlla na Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp, seen dund, seen mujj dund lu rafet la. Kon alxuraan a ngoog di ñu nettali ay xisa yoo xam ne xisa nag bu ko alxuraan nettali ñaari mbir rek a takk: tazkiratan lil muminina, fàttali way gëm Yàlla yi, wa tasliyatan li rasul, ak dëfal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dëf, xam nga dëfal mooy dalal xelam. Ñi way gëm Yàlla yi da leen di fàttali yonent bi moom mi Yàlla yónni nag yu mel nii xisa Yàlla da koy dëfal ne ko am na yonent yu fi jaaroon, ñu leen wax nangam, daan leen def nangam, loola maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusul min qablika, loolu la mën a wax rek, waxoon nañ ko bi yonent. Kon na nga muñ, fas bir na nga muñ. Yow jul bi nag dañ ci fàttali ko waaroo, yow dañ ciy waaroo xisa yi. Moo tax xisa si Quran dafa nekk xisa yoo xam ne ibra li ulil albaab, ibratun li ulil albaab, maa kaana hadisan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadi wa tafsila kulli cheyin wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminun. Ci suratu Yusuf boo ko gisee ba mu nettalee xisa Yusuf ba pare, lu la boolem xisa Quran yi noonu la demee nag. Xisa Isa bi ñu doon jàng jóg ak Mariama ak Zakaria ak kii yooyu yëpp. Kon Zakaria lam doon ñaan moo lan? Doom. Ca suratu Anbiya Yàlla ñu nettali daana wax rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin. Ay Yàlla, bu ma bàyyi may wéet. Xam nga doom dafa neex ci xol, mu yàgg amu doom, mu ne Yàlla, ay Yàlla, bu mu bàyyi ma wéet, yow yaay gën ci kii doonale. Kon bu fekkente Yàlla xañ na la doom, na nga bëri looy wax rabbi la tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin, na nga ko wax, na ngay bëri ñaan ñaan googu. Fastajabnaa lahu. Gis nga safxa bu suuratu Anbiya, wa ayyuba iz naadaa rabbahu anni massaniya durru, ba ci foofu kenn ku ne war na koy seetantal. Yonent bu na jaar ci situation yu tiis, ñaan Yàlla, Yàlla génne ko ca. Ayuba, xam ngeen ne Ayuba bu dee feebar moom Yàlla da ko fa ñett, Yàlla da ko mayoon alal, may ko njaboot, may ko wér-gu-yaram, mu xëy Yàlla nangu rey doom ya, njaboot ko faatu, alal ji sànku, mu teg ko feebar. Ñett yu ñett man mën naa paasul sa njaboot faatu ci sa kanam ngay gis, sa alal yàqu ci sa kanam nga gis, teg ca feebar nga feebar feebar bu yàgg nag, waaye teewul loolu man rabbi anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin, ma ngay jokk fa Yàlla subhanahu wa taala. Fastajabna lahu, Yàlla na mu wuyu ko, defal ko la, maanaam jox ko njabootam, maanaam loo am njaboot ko lu toll ni ay doomam ñu joxaat ko alal, joxaat ko wér-gu-yaramam. Te feebar bu métti ko dafa feebaroon lu mën di doon. Kon boo feebaree na ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mën laa faj. Waaw, boo feebaree Yàlla mën laa faj. Bo lu yàgg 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 bul yàq sa yaakaar bu yàqee ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Ayuba bi ñu nettali feebaram bi, feebar mënutoon a passé loolu feebar Ayuba ba buñ koy nettali sax, téere yi koy nettali léeg-léeg ñu àgg foo xam ne da nga jiimu ci sa borom. Nee na Ayuba dem nañ ba nga xam ne sax yi dañ ko doon lekk ba amatul sax lu mu lu dul ne lamiñe bi mu doon sàbbaale sax yi da ko laal, foofu la mës a bindi, mus a jàmbat lu dul ne lamiñe bi mu doon sàbbaale Yàlla sax yu laal ko mu soog a bindi. Ah waaw, mus a jàmbat, lépp ma ngay jokk fa Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, kon ñu ñooy ñi nga xam ne ñu ñëpp leen Yàlla tu ne kullun mina saabiriin, ñoom ñëpp dañ doon muñ nag. Alquran dafa nekk téere boo xam ne bii téere bu ñu war a seetantal. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yadabbaru ayatihi wa li yatadakara ulul albaab. Tadbiir mooy seetantal, dañ ko war a seetantal. Afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubi Am ala qulubi aqfaaluha. Bala nga koy wax alxuraan, da nga ko wax seetantal, ki téere la bu ñu war a seetantal, ndax lépp li nga xam ne dundu àddina da koy defar, moo alxuraan dafay ñëw di ko wax. Kon xisati kii ya ngoog, xisatu nu mu tëddi Isa ngoog ak Yahya, Zakaria, Mariama, Isa. Léegi nag sama borom ba mu tuddee loolu ba eggal nag, ma nga ñëw di wax ci beneen mbir. Doomu aadama bi nga xam ne dafa weddi Yàlla, nga xam ne dafay weddi bis penc ba dekki, di yéeme ne ëllëg dana dekki. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne doomu aadama wu ay biram naan la mel. Moom la ay yii di ñu bëgg a jàng, ngay nga seetantal leen ay yu nag. Wa yaqul insaanu.
واذكر في الكتاب
Waskur fi kitaab. Waaw, xisa dama jëm xëy parce que waaw.
إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Naam, mu ñëw ci xissatu yonent Yàlla Ibrahim, imaamul muwahhidina, nga xam ne mooy njiital ñi nga xam ne ñooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne waskur, da nga tudd yow yonent Yàlla moo fii kitaab bi, ci téere bi di Alxuraan, Ibrahim, xissa Ibrahim. Innahu, naka moom Ibrahima, kaana siddiqan nabiyya, ku dëggu la woon, waaye ab yonent la woon tam, Yàlla yónni woon ko. Id qaala li abihi wa qaw ya abati, ba mu waxee baayam Ibrahima nag dafa am nattu bu rëy. Mooy lan nattu bu? Mooy moom mooy ki nga xam ne moo gën a mën a wéetal Yàlla, baayam nekk gën a mën a weddi Yàlla, di jaamuy xiram. Mu am nattu bu rëy nag. Nattu boobu nag Yàlla da koy nettali pour ne ku fi jaarate ku ne nag Ibrahima di nekk sa day nekk sa misaal ci bu fekkee ne say waajur dafa wute yow ci diine. Ibrahima na mu doon jëfanteeg waajuram. Id qaala, ba mu waxee, li abihi yaa abati, ay yow baay booy, li ma taabudu, ana lan moo tax ngay jaamu, maa laa yasmaa, loo xam du dégg, wala yubsir, du gis, wala yuxni anka shay'an, du la jariñ dara. Bàyyil tax ngay jaamu lii.
Yaa abati, ay baay booy, inni man qad jaani, dikkal na ma, minal ilmi, ci xam-xam, maa loo xam ne lam yaatika, dikkul le, am naa ci xam-xam loo xam, fattabi'ni ahdika siratan sawiya, topp ma, ma orienté la, teg la ci yoonu njub. Xoolal la lut fa la ko doon, maanaam ñeewante baayam di ko woo, topp ma, ma teg la ci yoonu njub. Yaa abati inni man axaafu laa taabudu cheytaan, ay bul jaamu cheytaan, ndax inna cheytaan nak cheytaan kaana, nekk na, li rahmaan, ñeel bur Yàlla, asiyan, dig mooy ku mooy Yàlla la. Yaa abati inni man day axaafu, damaa ragal, an yamassaka, mu laal la, adabun, mbugal, min arrahmaan, mi tukkee fa borom Yàlla, fa takoona, nga nekk, li cheytaan, ñeel see waliyan, nekk piitem cheytaan, fa takoona li cheytaan waliya. Xaw woote yi mu ko doon woote, ñeewante yëpp di ko woote, di ko woote, waaye ba mu paree tontul baay ji, déglu ko. Xaala, baayam ne ko: araxibun anta an alihati ya Ibrahim? Ma ndax da ngay bañ sun sama Yàlla, yow Ibrahima, da ngay contre sama Yàlla, da ngay bañ sama Yàlla yi? Wahjurni maliyan, ana geddaay ma, génnal sama kër daal, masalan génnal sa génn daal, dàq ko këram. Wahjurni maliyan, na nga ma geddaay. Ndax Ibrahima dana ko bàyyi da ngaa riir nangam nangam, xulóog moom? Déedéet. Ibrahima ko salaamun aleyka. Ibrahima tontu Ibrahima buubu tontu la boo xam ne bu ma bay xel la: salaamun aleyka, sa astaghfiru laka rabbi, Yàlla nga am jàmm, danaa la jéggulul sama borom. Innahu kaana bi xafiya, sama borom bu nekk na koo xam ne ku baax, ku ñeewanti. Xafiyan mooy mubaalaga la. Xafiyan, alxafi mooy al mubaalaga fil birri wala lutf, mooy koo xam ne que da ngaa baax baax ñëw ëpp baax, ñeewante lool lool lool, xafiya. Waaye bàyyam mu ne sa astaghfirullah innahu kaana bi wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi, danaa leen beru. Ibrahima, danaa leen beru ak lépp li ngeen di jaamu te du Yàlla. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi asa wa ad'u rabbi, may ñaan sama, asa an la akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, maa ngi yaakaar sama ñaan ak borom du yaakaar gi may ñaan sama borom mu bañ a yàkkeeku, mu bañ a texee di. Falamma i'tazalahum wa ma ya'budu min dunillahi, ba mu leen beroo ak lépp la doon jaamu ci lu Yàlla, wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba, ma jox ko, may ko ñaari doom, Isxaaqa, Yaquba, wa kullan ja'alna nabiyyan, ñoom ñëpp ma def leen ñu ay yonent. Wa wahabna lahum min rahmatina, ma may ko ci sama xéewal, sama yërmaande Yàlla. Wa ja'alna lahum lisaan sidqin aliyan, ma jox leen, defal leen làmmiñ wu dëggu woo xam ne ñu kowee ci ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Ibrahima ngo kon Ibrahima mooy ki nga xam ne ni ko Alxuraan nettalee, baayam Azara la tuddoon. Dafa juddu ci bii boo xam ne bii bii atul asnaam la, ay xiram la doon jaamu. Mu juddu rek, wala xad aataynaa Ibrahima rushdahu min xablu. Ibrahima Yàlla da ko teel a yee, mu di ximiir rek gis ay xiram, ni ñuy jaamu xiram, baayam di jaay xiram. Ñu ne sax baayam da ko daa yenn xiram muy jaay, ñuy jaay, waaye moom du jarle. Ndax li tax du jarle, day wax ne ana kan mooy jënd lu lay lor te doo jariñ? Ñëpp jarle, moom lambale. Ba pare boole ko day dafa bëri lu muy critiquer daal. Day ànd ak baayam ñëw fii jaay xiram, baayam mu ne: "Baay, waaw baay, xiram bii kii moom lan moo tax nopp yu gudd?" Mu ne ko: "Gis nga kii, loo wax dégg na la. Kii nag," mu ne ko, waaye kii nag di ko bàyyi di ko naab pour moom mu gëm. Ibrahima daal bàyyi lu mu gën naab rek du gëm. Ba mu yàgg mu commencé poser question, ay question yoo xam ne da koy poser, parce que billet bi fekk ne ñëpp ñu gëm yéen ni ànd ak benn buur nga fi muy wax Namrud, moom tam ne moom mooy Yàlla. Ibrahima nekk ñaari jaamuy xéram ak benn nit boo xam ne xéram la, moom na ne mooy Yàlla moom tam. Ibrahima bëgg a ñu ñëpp nag mu bëgg leen weddi. Ah, ku changement bu rëy la bëgg a def, révolté ci moom dong na cundum, muy soo seet yoon wu mu jaar nag pour jëmbat lii mu gëm, nan lay yoon wu mu jaar pour jëmbat ko ci nit ñi, muy naxante. Baayam Azara nga xam ne nattu Yàlla amoon, da doon jaay xiram. Nee na Ibrahima benn bis mën naa posé yaayam ay question, ne ko: "Yaay, yow kan moo la moom?" Yaayam ne ko: "Xanaa sa baay." Mu ne: "Sama baay ko moom?" Mu ne ko: "Sa baay xanaa Namrud." Mu ne ko: "Namrud kan moo ko moom?" Yaayam ub géew ñu ne ko: "Loolu kenn da ko wax, kenn du wax loolu." Maanaam daal rii Moom daal moom fa la waxee ne gaa yi la ñuy jaam, moom nee na moom biddiw yi lay jaamu. Mu ne moom léegi yi jaam moom jaamu ko, biddiw lay jaamu. Biddiw yi suux, mu ne moom weeru lay jaamu. Weeru suux, jant bi fenk, mu ne waaw kay, kii moo gën a réer, mu lay jaamu. Weer yi, mu ne ah, man bëgg mooy luy suux. Wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin. Man daal léegi ki bind yi yëpp moom laay jaamu. Xam nga comme moom mi commencé gindeeku moom, nit ñi di ko dàgg seen teg moom ci li mu gëm, mu nekk ci ngëm. Waaye nag wooteem ba mu bëgg koo jëmbat ci nit ñi tax mu ne nga sacrifice boppam. Lan mooy xiiram yi doon jaamu, nga xam dañ ko jaamu. Ibrahima ci boppam bëggut jaamuy xiiram, tey bëgg naa yee aw nitam pour ñu génn ci xiiram yi. Ngëmam yu may ko mu dem fekk xiiram yi doon jaamu, mu yàqate yi xiiram yëpp, dammute leen. Nee nañ xiiram yu rëy la, yu ndaw, yu mag ñoo fi nekkoon, mu damm yëpp ba mu des benn xiiram, mu wékk ca sémmiñu. Léegi nag ba gaa yi xëyee ñëw di seeti seen xërëm ya, ñëw fekk ñu damm leen yëpp, ne la siim tëdd ba mu des xërëm bu mag. Ñu ne man faala hada bi alihatina innahu la min zalimin. Xanaa kan moo di suñu xërëm yi nii? Kii moo mën a tooñ. Am ko ne sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Man daal digg na benn jeune boo xam ne bi fu mu toll da leen ŋàññ. Yaa kuku daal xam na ne kuku rek moom mooy def lii. Ñu ne fa'tu bi ala a'yuni naasi. Kooku ñu xam nga léegi bind na léegi ki def lii, kenn xalaatu ne Ibrahima moo fi contre, moo fi ñeme lii. Ñu ne indi leen ko ci nit ñi. Waaw, pour ñu àtte ko nag Ibrahima mii, parce que kii dafa kii. Bi ñu ko teewalee nag léegi nag foofu na la bëgg leen yéen. Ñu teewal ko ne ko a anta faalta hada bi alihatina ya Ibrahima, ndax yaa def ni suñu yàlla yi? Mu ne bal faaluhu kabiruhum hada fasaluhu in kaanu yantiquun. Déedéet, du man kay, yéen yéen a ko def. Yàlla yi maa ndaw ngeen boole, yàlla ji kii taxaw ga kii, laaj leen ko, moom mii laaj leen ko ba xam ku def lii. Yàlla su ma nukku si ala ruusim, ñu sëgg ba mu yàgg ñu ne laqad Ibrahima, xam nga yii mënuñoo wax. Ibrahima ne uffin lakum wa limaa ta'buduun, cam cam ak yéen ak li ngeen jaamu, ndax ngeen jaamu lu du mënta jën du leen lor. Ñu mer ca loola, ñu ne harriquhu wansuru alihatakum. Léegi li fi des nekkul masla amatul, léegi nan ko lakk dimbale yàlla yi. Harriquhu wansuru alihatakum. Léegi Ibrahima moom li fi nekk moom lan ko lakk dimbale yàlla yi. Kenn contrôle, ñëpp d'accord ci ne Ibrahima da nga ko war a lakk, moom képp mu gëm yàlla. Ñu taal si bu sànni ko ca, Yàlla subhanahu wa taala musal ko ca. Qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Waaye xam nga bu namoon a yàlla namoon ci ñoom lu baax, ban ko sànni ci safara wa lëkkut, war na ñoom dellu gannaaw, waaye teewut mukk ñu dellu gannaaw. Seen xërëm ya, seen ngëmu xërëm ya tax na ñu gumba. Moo tax ngëm gu bon bu ko nit gëmee duutu gis ak leer mukk. Nit bu gëmee pas-pas bon, dof dëgg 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 de kanas mooy ko borom pas-pas bon. Loo ko wax du tax mu yeew. Ku koy nax sax, boo ñëwee ne ko di leen nax sax, day wax ne yow si wax yaa may nax. Fi ñu toll, nit bu fekkee ne pas-pas bon, te nag nit ki gën a yomb a nax mooy borom pas-pas bu bon. Ki gën a yomb a nax mooy borom pas-pas bu bon. Noo xamul lu koy jariñ, xamul lu koy lor. Te itam day gëlëm, mooy ad daal, mooy day gëlëm, day lën, day gëlëm, day jàpp ne li mu nekk dëgg la, ba jaar na ko dee, waaye nag mënoo ko cee dindi. Ibrahima yoon wu ne mu jaar ca pour orienter leen. Lan ko fayee mooy lekk bàyyi ma bàyyi mbokk ci ña ko gën a contour, d'accord ca ñu koy lakk ca la d'accord. Waaw, ndax doon ju bon la ko def, génn ko këram, doon ju bon la ko def moom, ndax dafa wuteeg moom. Ibrahima lépp mu nangoo muñ, nangoo sacrifice boppam, jëmmi boppam, ñu sànni ko ca safara, mu sacrifice jëmmi boppam. Xam nga nit ki ñu fab la sànni ci safara sa pour sa ngëm, foofu la jeex ci yàlla yam. Ibrahima yàlla natt ko ci ñaar nattu mu adme. Ba ci njëkk mooy ci jëmmi boppam ja. Benn ba mu jikkee ba mag am doom, doom ni mu neexee, Yàlla subhanahu wa taala natt ko ca doom ja, mu jëfee ndigalal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ne wa Ibrahima alladi waffa, Ibrahima mi nga xam ne matal na moom lu ko 100% la am moom, moom waffa. Ibrahima alladi waffa, Ibrahima mi nga xam ne dafa matal. Moo tax Yàlla wattaxada Allahu Ibrahima xalila, Yàlla mu ci wax moo ko jàpp xarit. Ndax lan? Dafa jëmmi boppam ja. Xam nga ku faf sa jëmmi bopp nu ñu sari koy safara, kenn taxata wax kenn. Moo tax Yàlla na Ibrahima mooy yunti Yàlla, wattabi millata abika Ibrahim, yoon waa Ibrahima mooy tawhid. Moo tax ba imaamul muwahidina mooy imaamul muwahidina, Mooy njiite képp kuy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mooy diine islaam nag, mooy millatu Ibrahim, mooy tawhid. Te Ibrahima mooy foo ko fekk ci alquran day bañ bokkaale, day bañ bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ibrahima foo ko fekk ci alquran lu lay bañ. Yàlla jàpp ko ci boppam xarit. Wa taxada allahu Ibrahima xalila. Ibrahima mu Yàlla nattu ko ci doomam, mu jëkk ba mu màgg amul doom, Yàlla may ko doom, Yàlla digal ko mu rey ko, mu d'accord ca loola. Loola itam di benn examen boo xam ne jàll na ko, ñaari examen ci jëmu boppam ci ak doomam. Te jamono bii ñu toll, maa nit ki la gën a cher ci moom jëmi boppam ja ak doomam moo gën a cher ci moom. Yàlla di ko bay lépp natt ko ci loolu, du alal sax, may moom ci jëmi boppam ja. Ibrahima admet ci loolu, moo tax Yàlla subhanahu wa taala jàpp ko muy xarit. Yàlla mu waxu ne man may xarit Yàlla de, Yàlla ci boppam moo ko jàpp xarit. Bu la neexoon tey nga man damaa sopp Yàlla, waaye ndax Yàlla sopp na la kay, Yàlla ci moom. Waaw, Ibrahima moom Yàlla moom ne maa ko sopp. Wa Ibrahima alladi waffa. Waaw, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahima alladi waffa alla taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna saayahu sawfa yura. Kon Ibrahima mu ne wazkur, na nga tudd fii kitaab bi, ci téere bi, Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, innahu kaana siddiqan nabiyan, ku dëggu la woon, ab yonent la woon. Id qaala, ba mu waxee, li abihi, baayam, yaa abati, ay baay, li ma taabudu, an lan moo tax ngay jaamu, maa laa yasma, loo xam du la dégg, wala yubsiru, du ji dégg, du gis, wala yuxni anka shay'an, du la jariñ dara. Yaa abati, ay baay, inni man xad jaa ani, dikkal na ma, minal ilmi, ci xam-xam, maa loo xam lam ya'tika, dikkalu la, fattabi'ni, topp ma, ahdika, ma jubal la, siratan sawiyan, yoon wu jub. Yaa abati, ay baay, laa taabudi cheytaan, bul jaamu cheytaan. Te xam nga képp ku jaamu Yàlla, cheytaan ngay jaamu. Inna cheytaan nag cheytaan kaa nekk na li rahmaani, ñeel buur Yàlla, asiyan, di nga aji mooy. Yaa abati, ay buur Yàlla, yow sama baay, inni man day axaafu, damaa ragal, an yamassaka, mu laal la, adaabun, mbugal, min arrahmaani, mu tukkee fa sama borom, fatakoo nga nekk li cheytaan ñeel seen wala yéen di péete. Ba waxee bay gel bàyyam ne xaala, bàyyam ne ko araaxibun, ndax da ngay bañ, anta yow, an alihati sa Ibrahima. Raxiba, kalimatu raxiba, ida taadda bi an bi maana alkaraha, wa ida taadda bi fii alxubb. Raxibtu fiika bi maana uhibbuka, dama laa bëgg, sopp. Ba ne raxibtu anka ba nag. Wa man yargab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Raxiba fiihi mooy bëgg na ko, raxiba anhu mooy bañ na ko. Xarfu jar bi rek, taaddi xarfu jar bi rek moo leen wute. Bu fekkee an mooy bañ, bu dee fii mooy mbëggeel. Yaa ngi jàng wa man yargab an millati Ibrahima, kenn du bañ yoonu Ibrahima, illa man safiha nafsahu. Moo tax fii itam araaxibun anta an alihati, gis nga, araaxibun anta an alihati, ndax da ngaa bañ suñu Yàlla yi, da ngaa xeeb ba nga bañ suñu Yàlla yi. La in lam tantahi, soo ko bayut, daytuluwut, soo baxut li ngay def, la arju man naka naa jàmm, wax jur nii maliyan, gàddaay ma, maanaam bu ma koy nattale ci wax, ma génnal sama kër rek, mooy génnal sama kër, mooy génnal sama kër rek, wax jur nii maliyan. Ibrahima tontu bu rafet, salaamun aleyka. Yonent yi duñu xuloo, yonent yi duñu xuloo. Maanaam booy uslubu Quraan boo koy xool, yonent yi alayhi salaam day woowunte wax la ni wax Yàlla, ñu ne ko yow da ngaa sànku, da ngaa doye di, da ngaa dof, waaye wax du la wax yéen ma gën a dof, yéen kay yéen a dof, déedéet. Yonent du xuloo. Xam nga benn yonent Yàlla xóot ak ni benn ko dana yow bi yow da nga am safaaha, da ngaa doy, da ngaa dese. Laysa bi safahatun walakin rasul min rabbil alamin. Dese wu ma de, defu ma de, waxu leen yéen a dof, waaye moom dafa dàq dof ga rek te waxu leen ko moom. Laysa bi safahatun walakin rasul min rabbil alamin. Waaye bu fekkee da ngay woot ci Yàlla, boo ni nangam nangam ne yow da ngaa dof, yow da ngaa nangam, nga ne ko yaa ma gën a dof, nangam nangam, xuloo. Ku guddi woote. Uslubu Quran dafa nekk uslub boo xam ne bii bu seet yonent yi ñoo gën a dëggu ñëpp. Da nga ñëw yonent Yàlla ma xamal ko, dana ko seen yonent bi nga xam ne dana yonent dof la, da lasta mursalan, lasta mursalan, yow doobu yonent, waaw, doobu yonent, ak yenn yoo xam ne da ngaa dof, waaye Yàlla subhanahu wa taala daal di koy teggil loola. Tey itam du fa nekk xuloo, maanaam woote ci Yàlla, uslubu Quran moo koy jàngale. Maanaam bu fekkee da ngay woote ci Yàlla, da ngay nekk koo xam ne ci Yàlla ngay woote, ay bu woote ci sa bopp.
Képp koo xam ne que da ngay war ci Yàlla, nit ñi woo nit ñi ci Yàlla, ñu doyee dal la ngay xuloo ak ñoom, maanaam lan nga wax leen lu mel la ngay wax, lan lay wax, jàppal na yow sa bopp ngay wax ak ngay woote jëmee. Maanaam boo ñëwee nit ñi, ah man de nangam nangam, ñu ne ah da ngaa sànku, yow da ngaa sànku, nga ni yéen a ma gën a sànku, jeex na, ab xuloo la léegi. Mais yow xamal ne sànku woo rek, waaye bu leen wax yéen da ngeen sànku, ah man de man na nga wax wax ju rafet joo xam ne bu leen tontu comme ni la waxee. Boo ne ni woo nit ñi ci Yàlla, ñun la yow te kuy woo nit ñi ci Yàlla moom fokk ñu la yow da ngaa sànku, comme ni ñu ko wax, yéen da ngeen weddi mag ñi, yéen fi mag ñi da ngeen ko weddi. Gars yi loolu wax, da ngeen weddi mag ñi, contre mag ñi, xam nga lu dafa metti. Bu ko defee léegi yow doo xam nooy def. Boo bu fekkee da ngeen weddi mag ñi, bu ko defee yow sax léegi boo def attention, moom dafa fexe ba mel ni ko fiiteeg mag ñi, te yow sax yaa ko gën a jege mag ñi. Fexeel ba bu ko bàyyee loola, bu ko bàyyee loola, maanaam moom dafa la bëgg a fa wekki sa noonu la ak mag ñi. Bu ko defee léegi moom nag léegi mu sa digganteeg moom, léegi nag yow bu lay xuloo yow du xuloo sa diggante, day fa rek taf la ci mag ñi, ne ngaa weddi mag ñi rek. Loolu uslub la boo xam ne gars yi, waaye nag boo muusee doo leen delloo lu mel lan lay wax. Soo ko defee rek xuloo dee daal di am. Moo tax yonent yi alayhi salaam ci surtout Fussilat boo demee, Yàlla subhaanahu wa taala manhaju daawa dafay leer nañ, Yàlla subhaanahu wa taala di ko jàngale ci wàllu yonent yi alayhi salaam nañ doon wootee ak nit ñi. Bu fekkee da nga leen wax dara, ñu wax la waat baat bu ñaaw, réaction bi nga war a réagir, ndax da nga war a tontu comme ni la waxee? Déedéet, du noonu. Yow da nga war a ànd ak ne nooy, ànd ak teey, ànd ak yar ak teggin. Laysa bi safahatu walakinni rasul min rabbil alamin. Man day desewu ma de, defuma de, waaye daf man ab yonent laa bu jóge, damaa ñëw rek jottali leen kàddu Yàlla. Loolu mooy Ibrahima ngi néeg bayam ne ko wax jurima sala araaxibun anta an alihati. Moom ay aliha la am, aliha. Xam nga ana alihati, kooku moom coono dugal na ko, comme moom yàlla yu bëri la yore. A arbaabu mutafarriqun xayrun am illahul wahidul qahaar? Ah, a arbaabun mutafarriqun xayrun am illahul wahidul qahaar? Ay yàlla yu wuute wala Yàlla mi kenn Yàlla? Daraba laahu masalan rajulan fii shurakaa'u mutashaakisuuna wa rajulan salaman li rajul hal yastawiyaani? Xool leen ci surtout Zumar, Yàlla ngi jox exemple, mu ne Yàlla ngi jox exemple. Misaal ma jox la misaal mu gën a jege. Benn mbindaan buy liggéey ci kër, benn mbindaan buy liggéey ci kër, ñetti ndey séq ko, ñetti ndey, ñett yi nga xam ne ñetti njaati gi séq ko, ñoom jubóowul, te kenn ku ne da ko sant liggéey ci benn waxtu. Ak mbindaan mi nga xam ne day liggéey ci benn ndey dong, mu koy sant benn liggéey di ko jàppale, ñoom ñaar ku gën a sonn? Ku gën a sonn? Borom ñaar, xam nga këli moo gën a sonn, moom ñetti ndey yi. Mooy waa ji nga xam ne dafa bëgg a jaamu Yàlla, jaamuwaale nit ñi, jaamuwaale lu am yàlla yu bëri daal, moom day sonn. Yow nag boo jógee benn direction nga jëm, mooy tawhid, mooy Yàlla daraballahu rajulan fii shurakaa'u mutashaakisuuna, ay bokk ñoo xam ñoo ko bokk waaye jubóowul, wa rajulan salaman li rajulin, ak benn waay boo xam ne benn waay rek moo ko moom. Hal yastawiyaani? Ndax ñoom daan yem ci coono? Déedéet. Mooy ko xam jébbal Yàlla dong sa borom di ko jaamu, yaa gën a noppalu, yaa gën a noppalu. Kon Ibrahima ngoog. Léegi nag, falammaa i'tazalahu wa maa ya'buduuna min duunillahi, ba mu leen beroo ak lan doon jaamu te du Yàlla, wahabnaa lahu Isaaqa wa Yaquba kullan ja'alnaa nabiyyan wa wahabnaa min rahmatina wa ja'alnaa lahum lisaana sidqin aliyyan. Moom it Yàlla subhaanahu wa taala de ko. Kon ñu ñëwaat ci benn yonent boo xam ne moom tam aw saa bi tudd na ko, muy yonent Yàlla Muusa. Moom tam aw xam tudd na ko.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Allahu akbar.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند
Naam. Wazkur fi kitaabi Muusa, fàttalil ci téere bi xisa yonent Yàlla Muusa. Innahu kaana muxlasan wa kaana rasulan nabiya. Nekkoon na ku ñu sell, ku sell, nekkoon na du yonent di nabi, nabi rasul. Alfarq bayna rasul wa nabi, kullu rasulin nabi wala aks walaysa al aks. Kullu rasul nabi, képp koo xam ne rasul nabi nga. Moo tax benn waaye dafa woote woon ci Soudan ne woon moom, ne moom ab rasul, ne moom nabi la. Dafa ne woon rasul, dafa ne woon rasul la. Ñu ne ko ah, li tax nga nekk? Mu ne rasul la, ndax ñu ne ko Yàlla wax ci Alxuraan maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walaakin rasulallahi wa xaatama nabiyina. Mu ne Yàlla wa xaatama nabiyina la wax, nabi la, man rasul la. Ñu ne ko nag bala nit balaa nekk rasul dafa nekk nabi bay ga, munoo nekk rasul na rasul te nekkoon nabi. Xam nga Alxuraan Yàlla dafa sew sew yi da koy sàmmonteeg. Xam nga bu la neexoon tey nga ne man bu nekk man rasul la, mais dafa tëj bunt bi. Nabi gi nga nubuwa gi nga xam ne moom nga xam ne ci ngay jaar soog a nekk rasul, moom la tëj ne kenn du ko nekk. Xaataman waxu xaatama mursalina de, nabiyiina nga xam ne doo àgg fële, fee moom doo fa àgg moom. Di ngeen aaya bi, sama borom xakim la. Te bu fekkente woon dafa ne xaatamal mursalin tey am ko benn waay boo xam ne man ab nabi laa, moom nabi laa. Ah, te moom moo yeey nabi rasul. Waaye nag bu fekkee ne fii mu mënoo fa àgg te jaaroo fii, kon mu tëj fii. Mu ngi mel ni koo xam ne da ngaa bëgg a dem université amoo bac. Ku bëgg a dem université amoo bac, da dugg université amoo bac. Bu fekkee ne ci yoon nga jaar, kenn du dugg université amoo bac. Bac bi nag mooy nabi bi. Li takkoon rasul laa budda an takkoon nabiyan. Waaw, moo tax kullu rasulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasul. Bépp rasul nabi la, waaye nekkul bépp nabi da rasul. Moussa nag kaana nabiyan wa rasula, nabi la, rasul la. Wa naadaynaahu min jaanibi tuuril aymani, noo ko waxoon ca jaani ji côté tuur la ci wàttu ndeyjoor, tuur Sina. Wa qarrabnaahu, ñu jaa ko najiyan ndee, ñu dal di koy jegeel ak waxyu ndee, ñu ko mu jegeel ko mucc ak déey ko loo xam ne dana mucc ca Firawna. Mooy yonent Yàlla Moussa, xam ngeen ne mooy yonent bi ëpp ay xisa ci Alxuraan. Yonent Yàlla Moussa, li ko waral mooy mbër mi gën a mbëru ci kaw suuf si mooy Firawna. Maanaam ki ëppoon pouvoir ci kaw suuf si ci buur mooy Firawna. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi al anhaaru tajri min tahti afala tubsirun a ana xayru min hada alladi huwa mahin wala yakadu yubinu. Muy xeeb Moussa. Yàlla da ko jox kàttan goo xam ne gi kàttanu pouvoir boo xam ne bii ngeen lu wax ñu def, te kenn du teg ci ay waxam baat, kenn du teg lu mu bëgg a def moom exécuté ko, donte day rey nit ñi nag. Waaye Yàlla subhanahu wa taala yónni yonent Yàlla Musaa ci moom, muy xeeb Moussa. Te xam nga histoire bi buñ ko tasee day nekk loo xam ne li gën jàppoo ne moom nguuram gi kenn du ko folli. Keroog ba mu joxe benn décret de benn ndigal boo xam ne bii mboolem ku judd ci réew mi dañ la war a rey. En même temps ci la Moussa juddu, moo ko yar. Yàlla Moussa, Yàlla sax folli nguuram. Yàlla di ko wax ne mënoo dara. Moo tax keroog ba mu xeeb Moussa, ba Moussa wooteeg yonent mu koy xeeb, moom la mu ko doon xeebee, moom àddina la gis, jàpp ne moom fii du comme moom mooy buur bi, lu mu wax def lépp moom yépp. Muy tiitaroo àddina naan di xeeb Moussa naan alaysa lii mulku Misra, mu ne man muuma dex Misra, Égypte gi man muuma ko. Wa haazihil anhaaru tajrii min tahtii, nii la Misra bépp ci sama waaw lay daw, lu ma wax mu def. Muy xeeb Moussa, a ana xayrun min haada alladi huwa mahiin wala yakadu yubiin. Moom ba seetlu leen maag moom ku gën. Ndax booba ñoom buur yooyu dañ daa sol ay ceq ak i ceen ak lam, takk seen mbaxane taaj bu gën. Moom Moussa nag yoru duma lu aw yat, mu koy xeeb daan ne a ana xayrun min hada alladi huwa mahiinun wala yakadu yubiinu. Seetlu leen rek maa kii ku gën. Bu fekkee nitu àddina la moom jàpp ne comme kii mu asim bu mu dafa woyof, maa ko gën. Fastaxaffa qawmahu fa ataahu, mu woyofal nitam ñu topp, ay nitam ñu topp ko. Kon Moussa ngoog, Moussa nekk koo xam ne kii ab yonent la, nabiya Ab yonent la woon boo xam ne rasul woon, nabi nabiyan wa rasulan. Mu ne waskur fii kitaabi Idris wala Ismail, Ismail innahu kaana saadiqal waadi. Gis nga Yàlla yonent yëpp da leen tagg ci jógee saadiqal waadi, kooku dëggu la woon ci rendez-vous, maanaam lu la wax ne da koy def, lu ngeen di déeyoo diggante da koy def, saadiqal waadi. Wa kaana rasulan nabiyan, moom itam rasul la woon, nabi la. Mu waxaate jëfam, wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakati, daa digal njabootam ñuy julli di joxe azaka. Wa kaana inda rabbihi, te nekkoon na fa boromam, mardiyan, di ko ju gërëm. Waskur, tuddal, fil kitaab ci Idris, yonent Idris, innahu kaana siddiqan nabiya, ku dëgg la woon, ab yonent la woon. Wa rafaanaahu makanan aliya, ma jox ko garaat bu kowe, palaat bu kowe kowe kowe. Yàlla nag ba mu tuddee yonent yi ba pare na yonent yi bay gan ne ulaayka ñu ma tudd, alladina an'ama allahu alayhim. Bi ngay jàng ci suratul Faatiha naan ihdina siraata alladina an'amta alayhim, an'am siraata alladina an'amta alayhim, da nga jàng ci suratul Faatiha yoonu ya da nga ñaan ci suratul Faatiha yoonu ñu Yàlla xéewal mooy ñii, ulaayka alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin, ñu ñi ci leen bokk. Min annabiyina min zuriyati Aadama, ci sëti yonte Aadama, wa mimman xamalna ma Nuux, ak ña nga xam ne yenn woon la leen sëfu na ca gaal ak Nuux ga ña muccoon. Wa min zuriyati Ibrahim, ak njabootu ak sëti yonte Yàlla Ibrahim, wa Israil ak Yaqoob, wa Israil, Israil mooy Yaqoob. Wa mimman hadayna, ak ñi nga xam ne gindi naa leen, wajtabayna, ma tànneen ñoom de ñoom, ida tutla alayhim ayatu rahmani, saa wu daan jàng seen laaye borom ci ñoom, xarru sujadan, dañuy rot di sujjóot, bu bukki yeen di jooy. Sujjóot leen, sujjóot leen, sujjóot leen. Ñi nelaw na ñoom ndeysaan duñu bokk ñoom, comme ñoom nañu nelaw gaa yi sujjóot leen ñaan Yàlla. Waaw, si jëleen na. Xam ngeen ne sujjóot jaamu Yàlla gu màgg la. Yàlla dafa sant Iblis mu lànk, mu sant ko doomu aadama mu sujjóot. Gis nga bi ñu sujjóotee léegi Iblis jooy na jooy metti, ne bu Iblis bu doomu aadama sujjóotee day yuuxu jooy jooy metti ne torox na, Yàlla dama digal ma sujjóot ma bañ, mu si digal doomu aadama mu sujjóot, mu sujjóot. Ndax xam nga sujjóot li aadama ko Yàlla waxoon mu lànk. Ñun nag moo tax sujjóot dafa nekk loo xam ci jaamu Yàlla yi gën a baax la bokk. Boo sujjóotee ci nga gën a wasjud waqtarib, soo sujjóotee ci nga gën a jege Yàlla. Boo sujjóotee nag na nga góorgóorlu ñaan lépp looy sa soxla, ndax ñaan foofa dañ ko lu yey la pour ñu nangu ko. Kon sujjóota ngoog. Kon jàpp naa ne kon dafa mel ni léegi tey kii bi jeex, noddu jot na. Waaw, léegi mën ngaa noddu kon incha allah. Kon bu subaa incha allah ñu yemal fii mbir mi. Ah, laaj ah sujjóot ba.
Moom ndax nit fu mu ñëw toll rek sujjóot bi moom obligatoire la, fu mu toll rek def war sujjóot?
Du obligatoire, waaye sunna la boo xam ne bu maanaam daal nekk loo xam ne du farata, sujjóot bi du farata, waaye nag yiw bu bëri def na digg nañ ko ci. Sujjóot bi nag fu mu la fekk rek, bu fekkee ne yaa ngi jàng alxuraan moom da ngaa sujjóot, sujjóot tilaawa lañ ko tuddee, da ngay jàng alxuraan, moo xam loola da ngay toog di déglu alxuraan wala nga ko jàng, sopp na nga sujjóot. Waaw,